من الشيطان اللعين الرجيم. الحمد لله رب العالمين، من علا فوق الطباق وخلق السماوات طبقا عن طبق. ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو فاعبدوه. والصلاة والسلام على خير ولد آدم باتفاق، سيدنا محمد خير البشر بالإطلاق، وعلى آله وأصحابه أولي الصفا والنما، ورضي الله عن القطب الأكبر والبرزخ المعلوم برزخ البرازخ مولانا أحمد بن محمد التجاني الحسني الفاطمي، رضي الله تعالى عن أصحابه وخلفائه، ورضي الله عن شيخ الإسلام وبدر البدور بدر التتمة وشمس الشموس، شيخ الإسلام ونفع العباد مولانا أبي إسحاق جد الحسن ووالد عبد الرحمن مولانا شيخ إبراهيم حاج عبد الله التجاني رضي الله تعالى عنه. فإني لأسر سرور من قيل له هاك أنت وربك فادخل في عباد، وقيل له فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. الحضور الكرام، الملبي والمنادي الذين لبوا هذه الدعوة المباركة الميمونة من كل فج وحدب وصوب عميق إلى هذه البقعة المباركة الشريفة، أقول لكم ما قد قلت آنفا وقاله قبلي. السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla. Dafa mel ni dële bi ak dëxël bi jot na, te dëxël bi ak dële bi Yàlla moo waxoon ne laa rayba fiihi, xamul sikki sàkk ne dana tàbbi. Ku ñëw pasi barki démb ci sama rakk, sama doomu ndey Cheikh Ahmada Tidiane Cheikh Aboubacar Azakir, mu ànd ak rakkam Cheikh Moustapha, gis naa ko léegi muy ree bi may wax arab, moom dafa bëgg arab. Te tey muqaddima bi ma def binduma ko, dama ko wax irtijaalam, noonu la ma neexee nag. Dama ko cité wu rek wax ko. Damaa ragal ne nag li ma inspiré ci def ko mooy taalibe dafay roy ci sëriñam, xuus ca kala jiite la Ibou Diouf waxoon. Te Cheikh Mahamadul Mahi Cheikh Ibrahim lu jege 8 fan mu def ko ci àll bi, discours bu ñëw gën a neex te gisuñ benn kayit ci loxoom. Loolu li tey bàyyi la, ridwanullahi taala alayhi. Kon su ñu amee dajee gannaaw dajee boobu, ñu nit war nañoo wone ne bokkoon nañ ci ndongo yi daan toog ci kanamam mu ñooy jàngal. Wax naa ko ne ko suma sëriñ nga ñaari yoon ci baay Ñas ridwanullahi alayhi, waaye sama sëriñ nga ci jàngal ma, ndax dama daan toog ci ronam mu dama jàngal, moom damaa jëlee ci moom dar su moom. Bokkut ak Mawlaaya Cheikh Tidiane, Cheikh Ahmad Tidiane mi nga xam daf maa yar, boole maag Cheikh Mouhamad Nazir mu defar ma ci xam. Waaye Cheikh Mahi moom dafa bokk ci ñi ma doon toog ci ronam, ñu may jàngal, may bind muy effacé, may ñuulal muy xonqal. Xonqal mooy mu jëg bi bu xonq bi di ko effacé naan baaxut. Cheikh Pape Diop maa ngi lay nuyu di la wax ne sëriñ bi dajee na, gan gi indi na ko. Wax naa la ci pësi na dana neex, danaa waxtaan ak yéen incha allah, dara du ko dindi. Li ko waroon a dindi sax loola dëñ na, mooy gàllankoor ak yoon.
Ci oto yu ni mel, te loolu yëpp Yàlla tinki na ko ci seen barke ak barke ki ngeen àndatoon muy Cheikh Aboubacar Thiam, ak xitteem ju rëy ja ak bëgg yàllaam ga ak jeex ci Yàlla ja ak wilaayam gu rëy ga. Tax na ba bi ma jógee dara gàllankoorut ma, walhamdulillah, maa ngi nii, ha ana bayna aydikum, maa ngi nii ci seen kanam. Li ma diggoon Kaarang, Kaarang danañ dajeeg loolu. Maa ngi ñaan soppe yi jigéen yi ñu gën maay déglu sax ci ñu góor ñi, di leen beral seen nuyoo bopp, di leen wax ne la rafet ci kër ga bañ mën a ñëw yéena, waaye duñ toogee jotaay bi it yéena ci gën a taaru, te bu ca kanamee bu ñu waree def dara it yéen ay ëppale lu ngeen ay def. Loolu moom leer na ma. Fu ngeen tasee góor ñi rek góor ñi am gàcce, loolu la Yàlla def, alhamdulillah. Loolu nag dafa yàgg. Maa ngi nuyu ñëpp ci turu ñi ma àndal. Cheikh Ibrahim Thiam wax na ko, modérateur bi Serigne Lo al ustaaz al akbar al jalil wax na ko. Dara desut la mooy rek ma bëmbës te nuyu yi te xuus ñu waxtaan. Cheikh Abdourahmane, Cheikh Ibrahim Mawlaaya wa Sayyidi moo waroon a teew ci jotaay bi, moom mooy kilifa ak jotaay bi di taarab jotaay bi. Teew na kat gaañ yi, teew na kat. Dégg naa baayam di wax Sukayri ja alxarmi naan ko nekkoon naa fi di la yónnee sama roxo gi xat yu baree bari, yow sama sëriñ bi di ko teew ak yow, waaye maag yow rek ko xamoon, taalibe yi xamuñ ko woon. Fal yawma jismiya waafaaka, maa ngi nii tey ci Faas, suñ ñaari jëmm yi di dirihante da laalante. Yaa ngi nii di ma nuyu, ma da la nuyu, ñuy jonjoo ci jëmm. Waaye lam njëkk a wax loolu la ñu Abdourahmane mayaat tey. Daan na teew ak ñun ci jotaay yu bëri, waaye tey roxom la xebal ci jotaay bi. Yan na bu ko Cheikh Pape kese gis, ñun ñëpp yan nañ gis Abdourahmane ci biir jotaay bi. Dégg naa nga naan Yusufa teew, déet, Abdourahmane ci boppam moo teew ci jotaay bi. Te man yëg naa mëdët buy tibbee ci moom di ma dal ay nafaxaat, te bu ma waxtaanee da ngeen xam ne bi tey mi ngeen tase toon pasi bokkut ak mu tey mi. Loolu moom Yàlla def na ko ba pare. Cheikh Abdourahmane nag mu Cheikh Ibrahim, may leen ma ma def benn nuxta ci moom. Baye Niass ridwanullahi alayhi mooy way juróom xaqiqatan. Lu tax mooy ci jëmm ak ci maanaa. Baye mooy way juróom ci jëmm ak ci maanaa. Bokk na ci ndaw yi teel a wattu alquran, te Baye daan na wax ne suma karaama ji ku ma ci dimbalewut yaa foog ne liggéeyal nga ma, waaye man considéré wu ma sab liggéey. Mooy nga jàng alquran man ko, wala nga jàngaloo ko sa doom wala sa njaboot, wala ñu de ko jàng mu neex la nga man ca dara, yooyu yëpp baax na, dimbale bàyyi la ci karaamaam ji. Cheikh Abdourahmane dimbale na bàyyam ci karaamaam ji, ndax ku teel a wattu alquran la, xam naa ci dara man. Ñu jox ko Cheikh Mahamad Nazir mi bokkat ñaari yoon, dañoo bokk ci way jur wu góor, bokkaat ci way jur wu jigéen, ñaari yoon lañ bokk ñoom ñaar. Ah, Cheikh Nazir formé ko, defar ko, ñu bokkoon nekk ci maat bi maak moom. Jàng alquran mii ngeen di gis muy def ak nodd gi, ndaw yi xamuñ ko, maa leen koy wax. 4 heures du matin la ko Cheikh Nazir daan yee, parce que moom biir kër Cheikh Nazir la dëkkoon. Yaayam jox ko Naziru, ndax mbokkam la, magam la, kilifaam la. Moom sax bu fekkee woon wax jii may wax dana ma dagg weddi ma ne ma bul waxati Naziru suma mag la, del wax ne sama way jur la, ndax loolu laa ko jàppee man. Bu 4 heures du matin mu toog jàkkaarloog Cheikh Nazir, Cheikh Nazir di ko sa, bu jàngee Abdourahmane jàng, bu jàngee Abdourahmane jàng, mooy tajwid bi ngeen gis mu man lool. Bu ko jàngee rek moo gën a nuyu Naziru ci ñu koy def ñëpp. Bu 4 heures Naziru ànd ak moom nodd, bu suba saa Naziru ne ko demal nga salaatu ji. Loolu la miinee nodd, nii lañ ko ko jàngalee. Cheikh Nazir da daan teg potam ndox mu sedd ci wetam, su Abdourahmane bëggee gëmmintu mu tuur ko ndox mi, ñu door a continuer. Loolu ci ëttam boobu ci Medina la, xam naa ci dara man, ndax loolu dafa ma faa fekk moom. Loolu bokk ci yiñ ma nettalil. Te alquran yaaram yi ne nañ masamaau kal iyaan, dégg naa ko bokk teg naa ci bët. Man dégguma ko, lii moom du lu ma dégg, dama cee teg bët man. Cheikh Ibrahim, xale yi gannaaw ba ma nuyoo ñoom Cheikh Tidiane ak ñu fi teew, président Daayira Ansaaru Diin, Sama doomu baay Cheikh Ahmad bi tey ak sëñ Ba ak sëriñ Jànqa mi nga xam ne taar la ci jotaay bi, te mu ngi ñooy jàngal ne yëf yi xamul retraité. Ñaari jànqa yi yëpp laa wax nag, bii ak bële, nga xam ne ñoom taar lañ ci jotaay bi, ñu ngi jàngale ne yëf yi amul retraité. Gannaaw bu ma leen nuyoo, maa ngi leen di wax ne ndaw yi Kaarang yi ci njiital al muqaddamul baraka a Cheikh Pape Diop. Ah, bi ma toogee xam naa ne beral ngeen loxo jotaay bi de. Marhaba.
Ibnu Cheikh Omar Fati Diallo.
Waaw, mawjud.
Cheikh Abdourahmane.
Mawjudun, macha Allah. Ah, gaa ñi góor yéen a am fulla. Maa ngi présenté Serigne Pape Diop bi, Serigne Pape Diop bi présenté seen Serigne Cheikh Abdourahmane mu ngi ci jotaay bi, mu suñ bàyyi Cheikh Omar Fati Diallo Niass. Nga xam ne man damay wax ne mag ñaandoon ak bàyyi ñaar laa ci gën a miin, Mawlaaye Cheikh Ibrahima Fall ak Baye Omar Fati Diallo. Baye Omar Fati Diallo ku ko kurtuwaaye laa, ku ko jege laa, man mii di wax ak yéen. Su ma ko waxee léegi ne ko bi maa jógee kooyee ci kër gi, biñ ma dalalee avant may reer bay dugg ci tànt bi, tëri naa xasabatu nabi muy 33 laay yi sa baay dajale, da nga xam ne xam naa sa baay yow. Wallahi bi ma duggee léegi ak bi ma ñëwee fii, suma kurus gi laa téye mel ni kuy wirda, ndeke 33 laay laa tari yi nga xam ne Baye Omar Fati Diallo moo ko tuddee xasabatu nabi. Daan na wax ne buñ ko jàngee ci jotaay, buñ fa tiiree bal du tàkk. Baye Omar daan wax loolu, moom xam na li ma wax moom mii. Wala su fekkee xamoo ko, laajal ma Laamin li ma wax, laajal ma Laamin Ñas li ma wax man. Baye Omar ku ko xam laa, ndax Ahmad Bukaar Ñang sëtam bi mu yàlla na fi bàyyi, ñoo fa daan ànd. Annoncé na ma dem ak Cerno Hasan dem, mag ñi ñoo baax, kenn du ñoom. Lu jege 6 weer Cerno door fay bàyyeekoo, mu ne Cerno tàggu na ko te dem na ci Cerno ne ko jeexal nga, da ngay dem yow. Cerno Hasan dem. Baye Omar Fati Diallo ku yéeme la, ku yéeme la. Bugguma guddal foofu, ndax bu ma guddalee foofu li ma xale yi wax du ma ci wax dara, te dafay jëñ xaalab majaasi bi ak aarifuuna billaahi, dootuñ bëggati ma wëññi loolu, wala su ma ko wëññee sama xaatir dafay dagg, te lu dagg xaatir waxtaan wi bëgguma ko tey. Cheikh Abdourahmane, ñu ngi lay nuyu, di nuyu sa mag ya ak sa rakk ya, di nuyu ñoom Cheikh Mahamad Nazir, di nuyu ñëpp. Baye Babacar Thiam suñ way jur ñun, Cheikh Ahmad Tidiane bi tey bu mu bi teyeen Abdou Jaxate bi tey, te njabootam a ngi fi toog, ndax Mouhamadul Kabir a ngi nii sama wet. Bi may ñëw dama koy ndeyaale, moo ko bindal leetar ne ko demal ca suma doomi nijaay ja, man maay doomi bàjjanam, man Ahmad Tidiane maay doomi bàjjanam, ndax Mariam Njommee ko jur, mi bokk ak Maam Alaaji benn way jur wu leen jur. Ne ko demal seeti suma doomi nijaay ja, ndax yow li ma bëgg mu ne ci yow, wala li pays bi bëgg ci yow, Omar rek ko man, ku dul Omar manu ko. Xam nga loolu fa la honnêteté hem. Tarbiyaal ko, jàngal ko Muqaddamatul Izziya, tàmbaleeg moom ne ko Babacar, mu naa mu ne ko yow li ma bëgg ci yow ak pays bi bëgg ko ci yow, ku dul Omar Fati Diallo Niass manut ko. Kookee nag sama doomi nijaay la, su ma la ca yebalee dana la téye. Leetar boobu moo ko dugal kër Baye Omar Fati Diallo. Xale yu bëri dañoo foog ne Babacar bi muy dem ci Baye Omar xamul Yàlla, booba tarbiya na ba pare. Waaye nag foofu lañ ko defaree, fa lañ ko tëkki wiinee, foofu lañ ko defee waaja, foofu la doy aarifu billahi bu mag bi, foofu la doyee, foofu la toogee ci sësëb sikar bi nga xam ne xattal aana ba tey xamul benn mbindeef mu ko ci wutu. Xam nga dafa, waaw, Pape Diop na ma baal, Pape na ma baal, maanaam yar la, jàngal la, defar la, taxul nga wutu ko de. Déedéet, sées boobu kenn toogagut ci ba fii ma toog di wax ak yéen, mbindeef toogagut ci. Waaw, parce que waaw, ci sa kanam, parce que ni nga ko ca tegee la, ca tegin wala. Xam naa ci dara, xam naa ci dara, xam naa ci dara, xam naa ci dara bu baax a baax. Suma baay Baba Ndiaye, suma baay Baba Ndiaye da daan wax ne man de man la Yàlla may bëti bopp yi may gis, maa njëkk ci Omar, sëriñ Omar, sëriñ Omar maa ci njëkk lu yàgg yàgg. Waaye Babacar mii di bu ko sëriñ jotoon ci ndaw ni ma jotee ci ndaw, kenn du ko tudd, dama tudd moom. Baay Baba Ndiaye moo daan wax loolu. Mu ne hey Babacar, su ko sëriñ jotoon ci ndaw ni ma jotee ci ndaw, ah, ñàkk bëti bopp yi de du dara ci moom, moom de ko noonu kenn du ko tudd, moom dama tudd man, xel du ko daj. Waaw, loolu de laxtatun rek la, aw nuxtatun ahaltuha fil hadithi, maa ko xaaj dugal ko ci waxtaan waaye bokkut ci. Mbokk yi, ñu waxtaan, wax naa leen ne Kaarang leneen lay waxoon naa ko de. Kaarang moom la. Pape Diop, Pape Diop, dégg naa la nga naan da ngay gàmmoo fan, du fii de, fii de doo ko fi gàmmoo. Fii ba ma ne Fii bu ma ne wasalaam, yaay njëkk a tëri yow, yow da ngay nelaw yow. Mbokk yi, maa ngi nuyu daayira bi, rawatina xale yu jigéen ñi. Xale yi dañ ma woo ci suma turu sama jarbaat Cheikh Ibrahim Thiam, ne ma dañoo bëgg ñu waxtaane ihtimaamu wa tarbiyatu cheikhul islaami bi shababil islaami wal faydati. Fa ni'mal mawdu, mosuma gis mawdu bu gën a rafetee noonu. Hittewoo gi Baay Ñas hittewoo yar ndawi jullit ñi, ndawi jullit ñi ak ndawi fayda bi. Man xaama lu ngeen wax loolu. Bu ñu waxoon ndawi fayda bi kese, dana am ko ne ca pegg kii bi, xaaral ma tëri man, ndax man bokkuma ci kii waxut ak man. Waaye ndawi jullit yi, ku tàntab yonent sallallahu alayhi wa sallam yi teel dañ ciy bokk. Même bi xale yi waxee ndawi jullit ñi la waxtaan yi doo gàmba moom. Xama seetlu ngeen li ma wala seetlu leen ko. Biñ ci boolee baatab l'islam rek, shababul islam rek la tànt bi doo moom gàmmo. Waxtaan wii may wax moom gàmmo la moom, soppeeku na gàmmo. Mawdoo bi maanaam thème bi moo ko def muy gàmmo. Thème bi, turu thème bi rek gàmmo na. Bi shababil islami wal faydati at tijaniyati. Gaa ñi loolu ngeen bëgg ñu waxtaane. Alquran nee na fa firu ila Allahi inni lakum minhu nadirun mubinun. Ne leen wakkat daw jëm ci Yàlla. Baay Ñas ne dañuy daw di mbëkk garab yéem, dañuy daw jël yoon Banjulam ne fa la Yàlla ne am, dañuy daw buddeeku ci suuf jëm asamaanam. Baay ay wax de, dañuy daw di mbëkk miiram, wala doom fay daw mbëkk baayam ne ko Yàllaa wax ne nañ daw jëm ci Yàlla, kon taxal mbëkk sama baay. Jabar dafay daw mbëkk jëkkëramam. Baay ne déedéet, laaye ji wax na la ki nga daw jëm mooy borom inni minhu nadirun mubinun. Fa firru, ne leen waqet daw. Baay mu ne laaye ji jeexul rek wax na la ki nga war a daw jëm. Fa firru ilallahi, daw leen jëm ci Yàlla. Ñëpp naan ku ma daw jëm, damay mbëkk miir yi, damay daw jëm penku rek nga dootuma dëppati parce que fa la Kaaba gi ne. Damay daw rek jëm Madinatu Munawwara, damay naaw ndax ma tase hadratul qudsi, ndax ma daw jëm ci Yàlla. De bàyyi ne hee, daw leen jëm ci Yàlla, inni ji la borom, inni ji la, inni naka man yonent Yàlla Muhammad minhu nadirun mubinun. Léegi nag li tax Baay Ñas yittewoo war a yar ndaw yi ci lislaam, yar leen ci fayda, moom mooy alwaarisul muhammadi sallallahu alayhi wa sallam. Wax naa ca kër ma jëbel daaw jéeg wala sa gàmmo yow ne sëriñ bi su ngeen ko bëgg yonent Yàlla Muhammad, yonent mooy meew, Baay Ñas mooy soow, soow mooy xalifaam meew. Waaye da nga fekk ci soow forox te doo ko fekk ci meew, te billaahi meew xalifaam mooy soow. Nangu ngeen wala nangu leen? Pape nangu nga. Jàppal ne yonent Yàlla Muhammad mooy meew. Xam nga bu ma la waxee ne Baay mooy waarisul Muhammad yi, moo doon yonent Yàlla Muhammad, man ngay fekk làmb Baay Ñas fekk ca loo fekkul ci yonent Yàlla Muhammad. Su la Yàlla dimbalewut, bakkan mën na laa këf nga foog ne Baay dafa raw yonent wala mu doon yonent wala mu xam yëfi boppam. Baay Ñas xamut bagage yi boppam, xamut yëfi boppam. Li yonent am rek la am. Ni soow def ak meew rek la Baay def ak yonent. Soow mooy xalifaab meew, waaye da nga fekk ci soow forox wala Baay Ablaay, te doo ko fekk ci meew, te meew ko ko jox nag, du meew ko ko tëbb, du meew ko tëbb soow forox, te da nga fekk ci soow loo fekkul ci meew. Moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ne bu ñooy daw jëm ci Yàlla, ci moom lañ jëm. Ki ko wuutu nag xarfan bi xarfin, xaalan wa maqaalan, hissan wa maanan, kooku muy cheikhul islami Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Kooku nag ndax war naa defar ndaw yi, ndax war naa defar ndaw yi lislaam yi, teg ca ndaw yi faydaam bi? Aha, waaw waaw. Kooku nag defaram xàmmewut góor ak jigéen. Li ko war ci góor moo ko war ci jigéen. Ndax waxoon naa la bu yàgg na la, fa lil waarisi maa lil mawruusi. Gaa ñi jàngale miraas dañuy wax ne kuy doon nit bagage am xamoon da nga koy jëlaale, waaye maa la doon, waaye sa ndab li soxlawu ma ko ci doona li, kon doona gi des na. Yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam Dafa defar góor ñi, defar jigéen ñi. Jeunesse bii xale yi wax ne shabab bi, jeunesse bi xale yi wax ne nañ ko waxtaanee, jeunesse l'islam bi ak bu fayda bi ni Baye Niass def ci ñoom. Su ma koy wax yow jigéen ji jàppal ne yow rek laay waxat, mais xale bu góor bi na jàpp ne moom rek laay waxat. Cheikh Ibrahim ridwanullahi alayhi, Balaaji moom Seyna bu magam daf ko xool ba ca kanam mu ne ko yow faasat bi nafxatika alxalaiqu waxtafa suudaanuha fi zawrikum bidaanuha. Waaw, Ñas Gumba ki ñu waxoon démb ne yaay sama rakk, ah yow xëpp nga ci suñ kër gi rakk de. Xam nga loolu ci suñ kër gi, yow yaa feeñ ci kër Alaaji Abdoulaye Niass pour mboolem mbindee fi texee ci yow. Yow rek yaay doom di juddu te mbindee fi yëpp ci yow la ñuy texee. Loolu du norool yonent. Ku waa ku Yàlla waxoon ne moom la ñuy texee ci moom du yonent Yàlla Muhammad. Yow Baye Ablaye dégloo gooma de, maa ngi dellu ci li ma doon wax ci soow ak meew. Ma ne ku yonent Yàlla Muhammad du moom rek lañ waxoon ne ci moom la mbindee fi di texee. Balaaji moo séede bu ne ko yow de ñun dañ la doon def ay rakk ki mag, xalifa naan moo la mag, manit ma naan maa la mag, ñuy wutante ay mag ak i rakk. Suñ bàyyi naan léegoo léeg Moodu jiital ak diw jiitul, hii yow bokkoo ñun dara. Xam nga lu xew? Mu ne ko yow yaa judd ci askan wi, ci famille bi, porté tur wi, xamee sant bi, noo beeg prénom bi, mais xam na loo indi lu kenn xamut, mooy yow ci yow la mbindeef yëpp di texee, ci yow la ñëppay baaxee, yow yaay texee lépp lu Yàlla bind. Mu ne su ma ko waxee ci réewam ni ñu ñuul dañuy foog ne ñu ñuul ñi rek laay wax. Mu ne waaye nag wa fi zawrikum bidaanuha, ñu weex ñi it ci yow la ñuy baaxee, yaay texeel ñu weex ñi, yaay texeel ñu ñuul ñi. Yow yaa ngi nii ci Koosi, sama baay yóbbu la barki démb bi nga xamee 10 at dala booleeg sa mbokk yi ci Koosi pour ngeen nuyuwante. Xëy li ma gis ci yow bu ca keneen nii, ñu weex ñi danañ la ziyaare, ñu ñuul ñi dañ la ziyaare. Yow loo amutoon ci kër gi danga ko dana fi am. Ma ne ah dafa baax rek, waaye loo xamutoon ci réew mi la. Njëkk bàyyi ñu weex, ku weex ki de siyaare si ku ñuul ki, ku ñuul kii de siyaare si ku weex ku ñuul ki, ñu ñuul ña ñu weex ñëpp booloo de siyaare kenn ki. Loolu njëkk bàyyi xamutoon, waxuma ci kër gi kese, waaye amutoon ci réew mi hiddi. Bàyyi ma ne ah lan sëriñ jànq na ma ci àddina bi hiddi, monde entier bii kenn ku ñu ñuul ña ñu wër ñi, ñu weex ñu wër ko yonent Yàlla Muhammad rek la. Moo tax mooy ndonol yonent, kooku sëriñ la, kooku sëriñ la. Moo tax nag moom teel na ñooy wax boppam, moom Baay ridwanullahi taala alayhi wax na ne moom moo doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne bés rek la ko yonent feeñu jahran, gëmmentuhut, gëmm gëmmuluhut, jaaxaanu, tëddu naan dama fay xaar nelaw. Waxul ne roxoog yonent bi ma feeñu, yonent la wax. Raaytu rasulallahi, maa gis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li sufiyanke yi sax nga xam ne ñemewuñ ko, moom la bàyyi indi. Sufiyanke yi kalimatu ruya ci gént lañ ko nangu, waaye nanguwuñ ko ci teew. Gis nga bàyyi waxu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu na maag yooyu, déedéet, raaytu, maanaam moo boobu sax mu utiliser même ñun bookat gëm kurus, gëm yoonu jaamu Yàlla ci kurus ak xam kilifa mu nekk sa kanam sax ñemewuñ baat bi. Moo tax nga xam ne sëriñ bi mbiram mi lam waxoon rek ne man ala yaqinin laa ne fal amru waadixun fala ishkaala. Man suma yëf yi moo gën a leer jantam digg bëccëg, xamul pënd, xamul poussière. Man suma mbir mi poussière neexu ci. Man suma yëf yi, suma mbir mi moom xool ak gëmm ci yem, moom lépp mu ngi leer naññi. Cheikh bi Cheikh Ibrahim ne yonent bi feeñu na ma, ñu ne ko lu wax, mu ne nassa bi annani safirun lahu fil kainaati. Dafa décrété, dafa maa defal décret, dafa décrété nommé wut ma bu subaa mu wàccee ma, faluñ ma ci audience ab conseil des ministres yi yonent yi. Man damaa xam décret, dañ décret moo ma fal. Yonent nag moo signé décret bi, nassa mooy bind na ko, signé ko. Lu mu wax ne man safirun lahu fil kainaati, mboolem mbindeef yi, mbindeefam yi, man may ambassade bi ci biir mbindeefam yi. Kon boo duggee kër baay, kër yonent nga dugg. Boo doyee taalibe baay, taalibe yonent nga dugg. Aw danga maa weddi, nañ naan dem Gàmbi gii gu jege gii, Su fa dara xewoon ba Sénégalais yi daw dugg ci kër ambassade bi, ñoom dootuñ bokkati ca la xew Gambie. Sénégalais yaa nga Sénégal la ñuy wax. Sénégalais yi ñu nga Sénégal parce que ñu ngi ci biir kër ambassade ba. Baye Niass ne li Yàlla bind yëpp man la ci yonent Yàlla ma defal décret ne ma yow signeel naa la ne yaay suma ambassade ci mbindee fii. Kon ku do taalibe Baye taalibe yonent nga. Ku dugg kër Baye kër yonent nga dugg. Ku tàntal Baye yonent nga tàntal. Ku tànt tuddee ko yonent ñuy waxtaane Baye yonent ngay waxtaane, waxtaane woo Baye. Loolu laa bëgg a wax Cheikh Pape. Tigi looloo wér. Cheikh Ibrahim ridwaanullah alayhi do sëriñ ci yu bëri bëri bëri. War a yare, war a defare, war a yare, war a defare. Ngeen ne ndaw yi wax ngeen dëgg, moom ci boppam sax xëpp naa wax ci làmmiñ, waaye ku bëgg a jàngale wax dara. Bi mooy do sëriñ ndaw la. Wax naa ci Passy ne 1924 wala ci quartier général ne 1924 li xew yëpp ci la xew, mooy ci firim alxuraanam moomu ci Kossy 24 ci ku ci gën a àddina 1924 ñaata at la? 24 at. Kon du ndaw, kon du chat, du jeune, jeune la. 24 ans kay ku ko am jeune nga. Fi mu ne ku ko am ndax xam nga bagam xamagoo bag lañ lay laaj. Sëriñ bi moom dajal xam-xam yëpp ba songu téere bi Yàlla bi nga xam ne moo gën a rëy ci xam-xam. Téere bi nga xam ne moo dajale mbooleem xam-xam yi. Téere bi nga xam ne borom téere bi ne na maa faradna fil kitaabi min shay'in. Téere bii desaluñ ci gannaaw dara. Dee ko firee noonu, desaluñ ci gannaaw dara. Téere bii maa faradna fil kitaabi min shay'in. Yow oustaz bu ndaw bi boo koy fireeti da ngay wax ne téere bii desaluñ ci dara, dara desut ci gannaaw. Téere bi lépp a ngi ci. Bàyyi nga song ko moom ci 24 ans. Kon sëriñ la ci xam, kon war naa defare, sëriñ la ci xam. Te kaay leen nag ma wax leen li lay xamal ne sëriñ la ci xam. Dafa wax ne ba may jàng dafa am suma taalibe bu doon jàngee ci suma baay. Taalib kooku mujj na du suma taalibe. Maam Khalifa laay waxat bi ci lettre bi mu ko bind. Kookee dafa waxoon ne su gisatut suma baay man kenn dong ko doy ci kaw suuf pour ma firil ko alquran. Su ma ko firilut moom du ko déglu ci kenn ku Yàlla bind, man rek wala mu ba. Mu ne man it ma ne ko ah yow diw noonu nga dogoo. Mu ne waaw. Mu ne ko may taxawal ma wax la sama nëgër ker boo ma ko laajee tama xam ko kere ma firi ko man. Mu ne maam Khalifa waaja xas ma xas moom kenn du ko firil ku dul man. Khalifa mu ne ah, mu ne ko sama baay dem na de, waajaa ngi fi maa ngi fi. Waa ji nee na dafa bëgg ñu firil ko te man noon naa ko man itamit li nga wax loolu laa wax, mooy gannaaw sàkku nga ci man man naa xam naa ko te xalif mag ji maa ngi lay xamal ne xam naa alquran te man naa ko firi. Bu dimanche danaa tàmbali firi mi. Leetar bii nag sàkku beesal ndigal la, waaye ndigal li xam na ba pare. Gone yi xamuñ ndigal gi kañ la xamoon. Xam nañu foog ne Maam Alaaji ko jox, déedéet. Maam Alaaji bindut fenn bàyyi na firi alquran. Xam nga ndigal li lan la? Wal Abdu qad laqiya ayna al ilmi wa jaahu al idnu biduni wahmi, wa jaahu al idnu biduni wahmi. Jaam bi dox na ba tase yonent Yàlla Muhammad muy jëmmi xam-xam, mu jox ma ndigal. Ndigal loolu laay wax maam Xalifa ne ko dama laa wax wax ji nag pour yow nga beesalal ma ndigal li, ndax yaa fii suma bàyyi tey. Waaye du damay sàkku ndigal, ndigal dañ koy beesal rek ci yow. Dimanche danaa commencé firi alquran. 24 ans la am, moo mag ki mu ko doon firil, ña ko waroon ñëpp moo leen mag. Seydi Ali bàyyi ñu sa ko mag ci at, Baye Ousmane Ndiaye bàyyi ñu sa ko mag ci at, Bakary moom waxuñ loolu, bàyyi ne gone ngoog goo xam ne ba muy am juróom-benn at la ma ko bàyyam di dénk. Ku ñooy dénkaane juróom-benn at moom waxuñ ndax bàyyi la mag wala déet. Ku bàyyi wax gone rek xam nga ne jeune nga. Ndawi lislaam la wala du ndawi lislaam? Ndaw la. Li ko wër yëpp ay ndaw la booba. Tuuti rek ngay gis suñu ko mag ci at. Baye Alaaji Ma Abdou, Baye Alaaji Lamin tuuti soxna, Baye Madou Thiam, te Baye Madou firi mu njëkk mi fekkewut ko. Baye Madou fekkewut firi mu njëkk. Baye Madou sanc nañ Medina mu nekk Saam ci ndigalal maam Khalifa. Gannaaw gi la ko jës bu fekk foofu. Yonent Yàlla, waaw, yonent Yàlla moom moo ko affecté ci Baye moom. Moom yonent Yàlla maamata ko feeñu moom affecté ko ci Baye moom mu dem ci Baye ridwaan laa Ali. Ay loolu sax Ibrahima yaa ko waxee nii rek, waaye ñun ñii ñëpp yonent Yàlla Muhammad te ñu affecté ci Baye. Xanaa bu som dafa gën a zaahire rek, waaye ñun ñii ñëpp yonent Yàlla Muhammad moo ñu booleeg Baye, ñun ñii ñëpp. Nii la mag ñi def ak sëriñ bi. Balaaji moo Zeynabu Bi bàyyee firi 24 booba magi bàyyi la tuddoon, magi bàyyi. Sëriñ bi nag dafa mel ni sëñ Papa am na lu muy waaw. Ah, Cheikh Youssouf, bismillah. Cheikh Youssouf, bismillah. Ar-rasulu bi qadril mursali, ki la yónni fi mu waroon a toog, boo fi ñëwee yaa fay toog. Bismillah. Bu wax jotee nga wax ñu lam ñu waroon a wax, loo ñu wax sax yow baax na. Cheikh Youssoufa moo ñëw léegi, moom la Cheikh Abdourahmane yebal ci Zahir pour mu teew ci jotaay bi. Ñun ñi fi ñëw ñëpp it Cheikh Abdourahmane ñu feebal di sama ba ñu toon a guddal conférence wax nit ñu feebalee te kenn du ko weddi. Bu ñooy bàyyeekoo fii ñëpp dañ nangu ne moo ñu feebal. Ñun ñëpp danañ nangu ne Cheikh Abdourahmane moo ñu feebal. Cheikh bi na nga def? Alhamdulilah. Moo waaw, ñu ngi woon ci waxtaan wi. Bismillah. Mawlana Cheikh Ibrahim kon war naa defar ndaw yi, war na leen a yar, ndax moo huutu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wax naa la ne su dee xam-xam mooma, su dee leneen i tamit bëgguma cee guddal, moom la. Baay Ñas ridwanullahi alayhi wax na ne fayda bii nga xam ne boole ngeen ko ci thème bi nu mu ci yaree mag ñi, nee na man fayda bi sëriñu lislaam yi ñoo dajee ne man maay borom fayda bi. Xam nga loolu ñu bëri xamuñ ne Baay wax na ko. Sëriñ Ba Mawlana Cheikh Ibrahim nee na moom sëriñu lislaam yi ñoo dajee ne ko yaay borom fayda bi. Nga ne ma bi tey fu mu ko waxee, ma ne la déglul ma wax nafsu bi ci boppam nga dégg ko yow pour nga yóbbaale ko yow jàngkat bi. Bi mu waxee ñi ko wax faydu bi di lim di lim di lim ne ko yow la ba ca kanam, dafa toog ba ca kanam rek mu ne wa haulaay ashyaqul islami wa shuyuuqu tariqatina wa man adaahum iyaanun lahum wa kulluhum aqarru bi wuqu'i hadihi alfaydati ala yadi hada al abdi aljani. Ne ñi ma leen limal ne ñoo man maay borom faydu bi, ñooñu asyaaqul islam yi ñooy sëriñu lislaam bi, ñooy sëriñu tariqa tijaan. Man ñooñu ñoo dajee ne maay borom fayda bi man. Mu ne te ñi ma wax nañ maay borom fayda bi, koo ca seppi teg ko fële, keneen koo bëgg indi place am taalibe kooku lay do. Man ñi wax ne maay borom fayda bi suñ jeexee ci lislaam ak tariqa, ku ca desete rek taalibe bi ñooñu ngay do. Ku sa sëriñ nangu dara soo ko bañee lu ci suñoon ñun. Ku sa sëriñ d'accord ne bàyyi ñu saay borom fayda bi, yow soo ne du borom fayda bi lu ci suñoon ñun. Bàyyi na ne tariqa tijaan sëriñu lislaam bi dëggul de, moo tax seen thème bi am na njëriñ. Asyaaqul islaam yi la bàyyi wax wa suyuuqu tariqatina, sëriñu lislaam ak sëriñu tariqa bi ñoo dajoo mànkoo ne ma yow jàmbu xeebu bi. Moom nag mooy waxee boppam noonu, ñun jàmbu mat bi lañ koy wax ñun. Yow jàmbu xeebu bi wir na nag, amul sikk sàkk ne ci sa loxo ci la alfaydatu tijaani ya feeñ. Mu ne nag ñi ma wax wax ji man ku dut ñoom taalibe nga ca ñoom, ku dut ñoom rek say taalibe nga. Wa man addaahu ayaalun lahu, ku dut ñi ma ko wax rek jàppal ne taalibeem ngeen. Ah, Baay Laaji Abdul Aziz Dabaax, Baay Ñas wax na ne mbëggeelam ci man xamul taas, dafa set wecc. Loolu waxi Baay la, na ko ñëpp yóbbu. Lii Baay Ñas a ko wax, nee na mbëggeelam Alaaji Abdul Aziz Dabaax ci man xamul taas. Baay wax lii ca bu may bind Kaasiful Albaas pare pour yar ndaw yi ngeen ma yarloo man, yi ngeen wax ne nañ ko waxtaanee. Alaaji Abdu toog ba ci mujjantal ak dundam lu matul 7 at muy confirmé xaat wax ji moom. Kon waxoon na ko moom ca départ. Nga ne ma bi tey fu mu ko confirmé, ma ne Baraam Jóob la xool nag wa kafaahu izzan wa faxran wa siyaadata an cheikhul masayiqi fi lislaami rabbaahu. Waaw, moom Cheikh Abdoul Aziz Dabakh, wa kafaahu izzan wa faxran wa siyaadata an cheikhul islaami cheikhul masayiqi fi lislaami rabbaahu. Nana Baraam Jóob mii doy na ko teraanga, doy na ko puugareku, doy na ko mu yëkkati mbaggam ci góor ñi, doy na ko mu tiitaru, doy na ko mu xam ab bës, moom bësam doy na. Ñu ne ko lu ko may bës, mu ne sëriñi sëriñ si ci lislaam moo ko yar. Sëriñi sëriñ si dañ leen de, sëriñ sëriñ si lislaam mooy ki ko yar. Mu ne loolu doy na ko bës, doy na ko yëkkati mbagg, doy na ko puugare, doy na ko tiitaru. Bàyyi ngi wax ca ba muy tàmbali yëf yi ne sëriñ yi Nga xam ne ku dul ñoom taalibe nga ci ñoom, ñoo dajee na man maay sëriñu sëriñ si, ndax maay borom fayda bi di, maa jiite fayda bi di, te fayda bi la Yàlla dese woon. Mbaa xam ngeen ne fayda bi la Yàlla dese woon, sëñ Pape? Jeex na de, dara desatu ci kaw de. Ba Baay wax na ne wa bi hadihi al faydati tuhsharu al xalaa'iqu yawma al qiyamati. Faydu bii ci la ñooy fangee mbindeef yi bés penc, ci faydu bi, maanaam outil bi Yàlla di jëfandikoo pour mën a fang mbindeef yi pour ñu xëy ji ko bés penc, fayda bi lay tudd. Waaw, matériel bi ba bi ñuy fangee mbindeef yi, matériel bi leen ay jottali sama wax ji, rajo bi la tudd. Matériel bi yóbbu ñu bés penc, fayda bi la tudd. Loolu Baye Niass wax. Léegi kon ca départ bu sëriñ si dajee, bàyyi na ku dul ku ko waxul rek taalibe nga ci ñi ko wax. Mosuma dégg loolu. Bàyyi mu ne ku ko waxul rek taalibe ci ñi ko wax. Cheikh Pape, xam nga loolu la ciy dikkalam. Da ngay xam benn waay bu dëkk fii ci koñ bi, boo départ jëm Kaolack wala feneen, ñu ne da doon jéem a nekk munkirul fayda, di jéem a weddi fayda bi. Sëriñam ca kaw wax na ne bàyyi mooy borom fayda bi. Yëgu leen loolu. Loolu yéen ñëpp xam ngeen ko sax. Xam na gone gu ne woon fii de call call ci suñu côté bi, bay bind ci fayda bi, de xas ñun fayda bi ak doomi fayda bi, du bind ci moom, moom xàggoon na ci bind. Bàyyi na ko yee, yow man ñi ma wax ne maay borom fayda bi, yow njaboot nga ci ñoom, yow sa gaañee ko wax, yow sa kilifa gi, yow borom kër gi wax ne mana, nga ne du man, mbaa yow da nga reer, yow fan nga di, yow yëgoo li xew di, yow ni ngay critiquer sa waa ji nga gëm topp ko nga ne mana, foo jëm yow? Kooku moo yar mag ñi. Léegi bi tey da ngaa war a dugg nag wax nu mu yaree mag ñi. Baay dafa yar mag ñi ci lislaam, daf leen yar ci diina, daf leen yar ci njub. Dafa teel a wax ne waatil muhibba siratan yastaqimu bihi yaa man daa al jabala lil Mustafa al Qusami. Yonent Yàlla Muhammad, ñëpp a ngi tàllal seen loxo yi di ñaan ci sa bunt bi. Maa ngi tàllal ci buntam lu bu wëtu xaadi an mutazallilan samay loxo di la wax na la jaam bi tudd Ibrahima Niass di muhib, xam mbëggeel goo xam ne kenn xamut ko ci bëgg la. Xam nga lu ma lay ñaan? May ma yoon wu may jub de jubalee, may ma yoon woo xam ne damay jub man ba pare di jubal nit ñi. Kon bàyyi yaram ci jeunesse bi, su ngeen ma ko laajee, mooy jub ak jubale. Ah, wax jub na de. Baye Niass nee na yonent Yàlla Muhammad lim ko may ba tax mu jot ci fayda bi ak ni mu yaree ndaw yi mooy jubal leen. Ki ngeen xam ci Kaarang nag te jubul nag te ne Baye Niass la, na takk photo bi, su ko neexee na takk photo Baye. Man wax naa ne du Baye moom, defiyee naa ko bu subaa, wax leen ko ko ne leen ko gannaaw jubut te Kaarang la ne, na wut photo Baye bi gën a rafet mu takk ko de wër dëkk bi, du taalibe Baye. Man loolu laa wax. Astafurlah, kon jog na bur du taalibe, dafa àggagut, dafa ko doxagut. Su ko doxee day jub. Ki juba di ngeen xam ko ci dëkk bi, fu mu toog rek Baye Niass di mel ni jàmm, léegoo-léeg mu bécci la kurusam gi, takkab photo bi wër dëkk bi. Wax leen ko ne bi tey mu ne doogoo taalibe, boo ko doxoon da ngay jub. Dëkk bi ne nañ juboo, xamuñ la ci njub, te sa waa ji njub la ñaan, te yow sa waa ji Yàlla du xuuteeg moom, yonent Yàlla du Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du xuuteeg moom. Kon yow mu wuuteeg moom yaa xag seegut, xag seegoo, waajaatal, takkaatal say jàjji. Waatil muhibba siratan yastaqimu bihi yaa man daa al jahla lil Mustafa al Qusami. Yow Yàlla, yan nag ma may yoon woo xam ne dama ci teg nit ñi, te man bëgguma yar ñii ba ñële de, bëgguma jubal ñii ba ñële de. Yow yaa mayoon yonent Yàlla Muhammad xoote goo xam ne kenn desut, may ma manit xoote goo xam ne kenn du des. Xoote googu nga xam ne kenn du des mooy tax li te 15 ans Cheikh Mahamadul Mahi Cheikh Ibrahim atalallahu baqaa wa ayada réglé ko barki démb ci ay minutes yu ndaw, ci bés yu ndaw, ci semaine bu tuuti, ci fan yu néew, ci waxtu yu néew ca Soudan. Ah, ay baayam kontaan na barki démb, xaama yéen kontaan ngeen, waaye bàyyi sa kontaan. Borom wa jiitu jeneyna wa ataytu Borno uyunu arbabi ilayya tarnu. Parce que waa gis ku mel ni Cheikh Ibrahim ridwanullahi taala alayhi. Waaye Cheikh Pape, Cheikh Pape, li ma jàll bu neex na wala neexut? Ah, dana neex de, moo leen ko waxee war ngeen koo gëm. Keneen ay dige dana neex ku dul bi tey, man bu ma waxee dana neex, ñëpp a xam ne dana neex. Jiitu jinayna wa ataytu Borno uyunu ahbaabi ilayya tarnu. Ah, akbar. Ñëw naa Jeneena, Jeneena fala Abu Tayyib al Qasim yi dëkkoon. Ba ma fa bàyyeekoo dem naa Borno, dëkk la Bàyyi mu ne bi ma agsi at jënee na àggaguma Borno, Xartuum laa nekkoon, waaye maa ngi yëg ne mboolem taalibe yi ñu ngi yuxóolu. Taalibe ya Saalum Saalum yuxóolu la xam, taalibe yëpp a ngi yuxóolu. Soppe yi nit ñu baax ñi ñëpp man rek lañ bëgg a gis. Yuxóolu nag jàppal ne ci taalibe bàyyi ñett lañ koy defee: yuxóolu xol, yuxóolu roxo, yuxóolu bët. Xol, roxo, bët, ñett yooyu la taalibe bàyyi di yuxóoloo lu mu bëgg a gis. Yow nag yaay tànn boo ci xam rek booba la, wala bu la ca ñeex rek booba la. Mu ne taalibe yëpp man lañ bëgg a gis, ñii xol yi lañ ma bëgg a gisee, ñii seen roxo yi lañ ma bëgg a gisee, te moo gën a fort, ñii seen bët yi lañ ma bëgg a gisee, ñii seen jëmm yi. Loolu la togg googa moo ñor barki démb. Xam waa ji tudd Cheikh Mamadou Mahi, ku togg ku aye gën a xëy ci séddale. Mu bàyyi gars yi 15 ans dara rek lexut. Nations Unies nga ca, Afrique, Union africaine nga ca, dégg nga, CEDEAO nga ca, Union européenne nga ca, asiatique nga ca, ittihadul arabi nga ca, de karab karab yi dara sottiwul, dara baaxut, manuñ dara. Ki wax ak roxo yi bi mu ñëwaatee waxaat ak roxo yi, roxo yi nangu. Moo tax mu ne bi ma ñëwee Jenee na dem Borno, xam nga waxu na dem naa ñaala, te ñaalaan ci pegg Jenee na, ñaala dañoo buubu fekki ko ca Jenee na, moo tax tuddut ko. Sëriñ bi dafa fasaa, mosuma gis ku mel ni moom. Dem naa Jenee na, dem naa Borno, ñaari dëkk yi dem rek la tudd, tëb yi ci des dañ koo fekki. Moo tax kenn kéemaan la, dafa idaafa yeneen dëkk yi ci jëmmam ji, ca jëmmi dëkk yi nga xam ne ci lañ dem. Loolu du loolu sax man maa ko ci boole, waaye du wax ji dëgg-dëgg. Sëriñ bi bu ñu bëggee yar, ma ne ci njub la ñu bëgg a yar. Wax na ne fal insaanu ida azama annahu la yamalu illa ma amarahu llahu bi fa huwa mahfuzun li anna Allaha la yamuru bil fahsha. Wax su baa gis bu rafetee nii, mu ne nit su dogoo bëgg a ànd ak man dafay boole ca dogu ga beneen dogu. Dégg ngeen wax ji? Ah, sëñ jànqa billahi wax na taalibe Baay laa mooy yomb. Waxoon naa ca quartier général ne li gone yi wax ne du yomb, du yombee noonu, ci Baay Ñas lañ ko war a wax. Yombu de, du yombee noonu. Jama waxoon ca quartier général ne gone yee koy wax, tey moom mag ñee koy wax. Mag ñi ñu ne ànd ak Baay Ñas yombut, du mbumbaay, du telli tell, du tëb da dal, du dajale caq yi du jeex, du rumbul mbaa, rumbul mbaam, rumbul mbaa xama lañ koy wax, waaw, rumbul mbaay du wut ko, du tëb dal de. Ne nit bu fekkee dafa bëgg a ànd ak man, bu dogoo pour ànd ak man, na ci dugalaat geneen dogu. Ñu ne ko mooy ban? Mu ne na dogu ne du ma def lu may lu neex Yàlla. Loolu yomb de. Ku bëgg a ànd ak man na dogu ci boppam ne laa yaamalu illa ma amarahu llahu bihi, du jëfee lu may lu ko Yàlla digal. Mu ne su ko defee moom waa ji su koy xas ba yéene ba dogu ko rek, fa huwa mahfuzun, Yàlla dana ko wëttu. Mu ne kooku Yàlla koy sécurité. Da ngaa bëgg am sécurité, dogul ne doo def lu neexul Yàlla, doo def lu Yàlla diglewut. Lii de la waxoon mag ña, li may wax nii la waxoon mag ña, te mag ñooñu booba ay ndaw lañ. Kon yéen lay waxat, man lay waxat, ñun ndaw yi. Wax naa leen ne ñi ko war a ñëpp ay ndaw lañ. Soo buggee xam nu bàyyi def ak ndaw yi, nee na ku ànd ak moom da ngay dogu. Sa premier dogu mooy lan? Mooy du ma jëf lu dul lu Yàlla digle. Bàyyi mu ne loolu ku ko def Yàlla sécurité la, Yàlla dana la wëttu. Li anna Allaha laa ya'muru bil fahsaa'i. Mu ne waaye loolu sax mooy dëgg. Mu ne xam na ne Yàlla dana la sécurité, ndax du ma def la mooy lu Yàlla digle. Ku ne xam na ne Yàlla du digle caay-caay, Yàlla du digle mbon, Yàlla du digle kañaan, Yàlla du digle rëy, Yàlla du digle nay, Yàlla du digle siis, Yàlla du digle boddi nit ñi, Yàlla du digle takabbur rëy ci kaw nit ñi. Yii Yàlla du ko digle. Bàyyi mu ne Yàlla du digle fahsha, fahsha mooy caay-caay, Yàlla du digle caay-caay mukk ci àddina. Mu ne ku dogu nag ne kon da nga def li Yàlla digle, ku ne xam na ne léeg moom doo ko def, ku deful léeg nag am sécurité yu bon yi doo ko def. Jàppal benn sëriñ bi ñu xam ngeen lan la wax mag ñi ci 1930. Man ma suma dégg loolu, dajale leen ci néeg ne leen kaay leen ma dimbale leen, man ànd ak yéen ak tàggoog yéen laa xemale képp. Xaaru li ci poos yi bàyyi, xaaru mbooloo mu bëri mi. Xam nga li ma koy xamal, kere bi mu wàccee yende, xam nga dafa wax ne wax ka anna kullal xalqi saaru indi, dafa mel ni lu Yàlla ma sono bind rek taxaw na di ma teertu. Mel ni dañ ko coj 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 ne ko waxal lim bi ñaata la, mu ne déedéet, kalimata tawxiidi faatul hadda, laa ilaha illallah tax na bëggatuma xam lim bi.
La ilaha illallah, ay ki ñaan Ñas déggu leen li ma wax de, ñu bëri dégguñ li ma wax. Bàyyi dafa tiim dëkk bu ñoo yende ci Gana, nekk anna kullal xalqi saaru indi, dafa mel ni Yàlla bind mu ngi toog di ma xaar dama teer. Xanaa kooku mu ngi bëgg a mel ni kuy wax lim bu rëy, mbooloo mu bëre yooyu, li Yàlla bind yëpp la bàyyi wax ne moo taxawoon di ko xaar. Xam ñu ko bëgg a delloo si nag ci sëriñ buy wut mbooloo, wala sëriñ buy tiitaroo mbooloo ma, wala sëriñ boo xam ne fekk mbooloo xamul tudd sëriñ. Bàyyi passé na loolu. Bàyyi ne kalimata tawxiidi faatul adda. Ah, bi may wàcc rek ma gis gaa ñi ñëpp xam ne naan laa ilaha illallah, topp toxatuma lim bi, lim bi faat na. Laa ilaha illallah tax na lim xamatut ba may kontaan naan ñaata nit a fi ne. Gannaaw gi gouverneur yi anglais ba fa ne moo ne ko ay 20,000 nit tuub nañ ci sa benn jotaay ak nangam ak nangam, yooyu ñoom ñoo ca ne di wax. Waaye bàyyi moom waxatu ca loola. Bàyyi dafa wax ne ah, mbooloo moomu nag sax demoon ba ma koy mel ni ku koy bëgg a tudd, ba ma leen tiimee li ma bëggoon ci ñoom am na, parce que damaa bëggoon rek ñu wax laa ilaha illallah. Lii la bàyyi bëgg ci ñun, lii la doon yaree nit ñi. Da may laaj ñun yaree woon jeunesse bi, yar leen pour ñu wax laa ilaha illallah te muy dëgg ci ñoom. Laa ilaha illallah mooy julli, laa ilaha illallah mooy xoor, laa ilaha illallah mooy haj makka, laa ilaha illallah mooy saraxe, laa ilaha illallah mooy hasaka, laa ilaha illallah mooy bépp mbaa ci biir laa ilaha illallah la ne. Moo tax bàyyi ne kalimata tawhiidi ba ma wàccee xam ne la ma doon def ci ñoom mu ngi ci ñoom, muy laa ilaha illallah. Kon faatul adda, man topp tawatuma lim bi, lim bi amatul njëriñ. Kooku mooy sëriñ bi. Wax na gars yi, fàttewuma ko de Moustapha, cim néeg ne leen gis ngeen yéen ñii ku ci melut nii ma wax danañ tàggoo. Dama leen ne ba de da ngeen may ba ma baleen. Waaw, lii mooy yar. Waaye yéen déglu leen lii, ndax fi mu ne nii sëriñ dana ko wax taalibe. Bàyyi na leen, taxaw leen ma fàttali leen. Wa in kaana alqadiru alayhi salaam wa huwa waliyullahi yaqulu li nabiyin mursalin hada firaqu bayni wa baynak. Su fekkee ne waliyu Yàlla kese moo xam fit ak audace cité jàkkaarloog yonent Yàlla Moussa mi nga xam ne këlim la, nga xam ne ci ulul hasmi la bokk, ci juróomi segg seggati seggati segg seggaat yee ca la bokk, nga xam ne moom taaraar bi mënut koy rotal, loolu taaraar taaraar du wadd moom Moussa moom du wadd, luñ taaraar taaraar yonent yi Moussa waddut, ci juróom yi des la, loo segg segg moom tame bi segg seggut ko. Bàyyi na bu fekkee ak yonent Yàlla bu tudd Moussa moom la benn wali rek jàkkaarloo naan ko soo defut soo xuuteeg man ma bala. Bàyyi ne tubayinu annana la nasabu ahadan illa ida lazima imtisal al amri wa ijtinaba nahi. Ah, hay suñ sëriñ bàyyi mu ne loolu jàngal na àddina yëpp ne man Ibrahima Niass kun man duma xadir, waaye yéen it duhu leen Moussa de. Ndéem am yónnante la ñooy wax ne ko soo defut li ma la digal ma bala, xaal leen toog man yéen ñi ma topp kenn du ci yónnante bi. Bu ngeen doon yónnante bokk leen ci ulul azmi yi, taaraaruñ leen bi, yéen bu ñu leen taaraaree ngeen wadd bi. Su fekkee ne am yónnante kese, am yónnante boo xam ne dafa bokk ci ñi gën a fort ci yónnante yi, la benn waliyu Yàlla woo xam ne ñii naan yónnante la ak duwut ko, waa ju baax la ak turam bi sax nit ñi jubawuñ ci. Da nga gis Moustapha di ko xooyee Xudar, man ma naan Xadir, keneen ke naan Xadr, ku ne am na noo koy xooyee. Bàyyi na su fekkee ne benn waliyu Yàlla wu kenn xamut nu mu tudd moo taseeg Moussa ca pegg géej ga, Moussa ne ko damaa bëgg a ànd ak yow nga xamal ma ci li la Yàlla xamal. Moussa ne ko ci benn sarta, doo ma laaj te doo xuuteeg man, man kenn du xuuteeg man. Mu ne buñ demee ba ca kanam Moussa ba xuuteeg moom, lu mu ko wax haasa firaaqu bayni wa baynak. Su fekkee waliyu moo man ñemee wax ab yonent ne ko nañ tàggoo, demal ma dem, yàquwante nañ, mbaa leen jàmm, xawal foo aw yaa xam, tàggoo nañ ma ak yow, lu tax da ngaa wuuteeg man? Mu ne dem waliyu la ko yonent di wax, man ak yéen lu ngeen foog, mag ñaa ngi fii ci koosu ci néeg bi, xam ngeen lu ma leen ay xamal, man xam naa lu ma leer ak lay wu ma lay, su fekkee wuute ngeen ak man ñu tàggoo ma ak yéen, ndax yonent defal na ko Xadir defal na ko ab yonent. Ndek ab yonent moo mën a tàggoo benn waa ju baax rek ne ko soo defut li ma wax ngeen tàggoo, waxuma la ak man ak yéen. Duma Xadir duxu leen Moussa, ku ci jubut mel ni ma neex ñu tàggoo. Xadir def na ko Moussa te wàññiwut ko dara, su ma leen baxee du leen du ma wàññi dara. Ah, kii de bëggut a yar waa ji ci bakkanam, bëggut a yar taalibe yi ci bakkan. Déggu leen li ma wax de, tàggoo rek. Da ngeen ay jubóog man li may defee ngeen de ko defee. Dégg naa ko feneen mu ne iyaakum, maa ngi leen ay wëttandeku loo Wa an laa taxtaaru, bu leen tànn tariqan xayra tariqa alladi rasamtuhu lakum wa rasamahu li abi. Maa ngi leen di ñaan yéen samay taalibe, yéen jeunesse bi ànd ak man ca départ a faydu ba, na ngeen sóobu yoon wi ma leen rëddal te sama baay rëddal ma ko. Bu leen sóobu yoon woo xam ne rëddalu ma leen ko. Xëy na ngeen xem ci yoon wi ma leen xemloo. Yoon wi ma leen xemloo nag mooy wi ma sama baay xemloo woon man. Yoon wi ma leen rëddal moom la ma sama baay Alaaji Abdoulaye rëddaloon. Ngir Yàlla bu leen tànn weneen yoon wudul yoon wi nga xam ne sama baay rëddaloon na ma ko, ma rëddal leen ko. Ca départ ba laay wax loolu mag ñi. Kooku àndut ak taalibe yi pour nax leen wala pour jëriñoo leen. Moom nag waxoon nañu ne innal masaayiqa salaasatun, sëriñ si ñett lañ. Yow nag tànnal kenn ci xam yow. Bàyyi noonu na sëriñ si ñett lañ. Ñu ne ko ban ak ban? Baye Ablaye, Baye Ñas na ne sëriñ si ñett lañ. Yow yaa cay tànn bi nga xamee yow. Ñu ne ko kan ak kan? Mu ne qismun yad'u ila nufusil atba. Am na ci xaaj boo xam ne sëriñ bi ci boppam moo topp taalibe bi, mooy jaamu taalibe bi. Xooteen bi yëpp li neex taalibe bi la koy woo. Su ko wóoree ne bu ne ko sama mbaxane mi ñaaw na ngeen tàggoo, bu ñëwee mu ne ko sama mbaxane mi rafet na, même bu ñaawee. Bu taalibe bi mooyee Yàlla mu wutal ko lay. Ah, c'est rien. Njaaloo moom nit bu ngeen waxee ba juboo loolu du njaaloo. Xam nga ay kàccam la yoo xam ne moom moo ko créé. Parce que dafa topp sëriñ boobu day woo taalibe bi ci li neex taalibe bi. Bàyyi mu ne sëriñ ñett la. Benn bi mooy ki nga xam ne dafay jàngat taalibe bi ba xam ne lu lii lu ko wax mu neex ko rek mu ànd ci ak moom. Loolu nag moom yaakaar naa bi ko bàyyee wax tey lañ ko war na wax. Ak a bëri fi mu ne jamono. Taalibe bi nu mën a mel yow da nga koy bàcc li ko neex rek parce que ragal nga ngeen tàggoo. Bàyyi mu ne loolu kooku du sëriñ. Ñu ne ko ah ak kan ñes? Mu ne deuxième sëriñ bi mooy kii woo taalibe bi ci li ko neex moom. Mooy ki nga xam ne xam nga kii dana woo taalibe bi ca la neex taalibe ba. Keneen ki nag dafay woo taalibe bi ci bànneexi bakkanam. Wa ma yuwaafiqu hawa nafsihi wa in aqalla bi aadaabi shariati wa tariqati ragbatan fi baqaihim ala yadihi. Bàyyi mu ne keneen ki dafay wax taalibe bi ne ko loo mën a def baax na, feeg yaa ngi yem ci sama loxo. Yow daal feeg wuute woo keneen, jaxasoo gaañi. Xam ngeen ne ci sëriñ sii xam ne ci ñoo xam ne bu ñu xamee ne Cheikh Pape Diop muqaddam la wala sikarkat la, même su fekkee ñoom sikarkat la duñ bëgg ñu jaxasoo Cheikh Pape Diop. Am na ñu ay nit ñi Medina, am na ñu àgg foofu fi mu ne ba leen Medina dara neexatu fa. Waaw, Medina moom dara newu fa, bu leen jarul dem, jarul dem. Medina gi ma xam laa wax, ñoom ñu ne dara newu fa dara. Barki démb de li réglé ci Soudan moom Medina la bàyyeekoo, xaw ma feneen. Li des ci àddina bi li fay réglé Medina lay bàyyeekoo di. Dama koo dégg moom bàyyi mu naan fa tushriqu daw ul medinati li Kawlax. Kawlax gi waaw, fa tushriqu daw al medinati li Kawlax. Waaw. Nee na leer ak Medina yonent Yàlla Muhammad gi maas na Kawlax, maas sama Medina gi. Fa tushriqu lii réglaati ci ay leer, li cay régleeti fii lay fenkee ci Medina gi nga xam ne moom la Kawlax xëmb. Medina gi Kawlax xëmb, Medina gi Kawlax collecté, Medina nekk ci biir Kawlax, Kawlax googee luy régleeti ci àddina bi fa lay bàyyee ko. Bàyyee ko wax nga ne foofu la ceene rek mbaax gi di bàyyee ko. Am na muqaddam yoo xam ne bëgg taalibe bi des ci ñoom, seen bànneex bakkan xàgg na ci lu taalibe bi def ñu walide ko. Ñoom daal seen ab signature rek tampon lañ xamee rek, mooyal Yàlla, tooñal nit ñi, sàccalal jàmbur yi, tiriyaal, jëlal jabari jàmbur, loo mën a def ndiim doo ko génn moom doo dem, yow taalibe nga, doo taalibe nga. Bàyyi mu ne boobu deuxième sëriñ la. Bàyyi mu ne wa qismun yad'u ila Allah, ak xaaj boo xam ne ci Yàlla rek la xoote jëm. Mu ne xaaj bi nga xam ne nag kii xoote jëm ci Yàlla moom mbiram lu jafe la. Bàyyi na dafa am ruuhu saabun, mbiram lu jafe la. Ñu ne ko lu tax jafe na? Mu ne ko ànd ak moom ak ku ko balaay xemale, daf lay teg ci yoonu njub nga teg ci ngeen ànd tegu ci mu balaa. Bàyyi mu ne kooka nag même su fekkee ne fekku leen fa mbooloo mu bëri, kookaa jara ànd ak. Kooka nag ak nu mën a mel ànd ak kooka. Bàyyi mu ne kooka lañ war a ànd ak. Ki yoon ñu jëmee leen ci Yàlla mooy koo xam ne yoonam ci bànneexi taalibe bi wala bànneexam moom génn ci bànneexam boppam, génn ci bànneexam taalibe bi. Xolam baa ngi wax naan wad'u ila sabili rabbika bil hikmati wala maw'izati al hasanati. Waaye bu xuloo jotee dana xuloo, Mooy wajaadilhum billati hiya ahsan. Su songoo jotee rek mu song taalibe yi. Wax naa la léegi song gu sëriñ bi song taalibe yi, dajale leen ci koosi ne leen ku ci jubut meloo ni ngay mel ñu tàggoo te du ma wàññi dara. Xadir tàggoo na fekk Moussa barki démb te taalibeem bi leen gën a foor ndax yonantu la, wàññiwut ko dara. Man su ma tàggoo ku duut yonantu man du ma wàññi dara man. Te Xadir kat lam doo bàyyi lam doo ëpp na ko ndax Xadir moom kenn mënta passé moom ne waliyun min awliyaa laay. Baye Ñas moom mooy nommé waliyu yi, kenn du ko wax waliyu, moom mooy nommé waliyu yi moom. Kooku mooy sëriñ bi. Pape, su fekkee dañuy laajte ni muy yaree senes bi, yaakaar naa ne kii yare na. Wax na la ñetti sëriñ yi te ñun ñëpp d'accord nañ ne bu mujj bi mooy bàyyi boppam la doon wax fa man ta wax ne troisième bi mooy man, ñun ñoo koy wax ne yow a troisième bi mooy moom, moom moo xoo nit ñi jëmee ci Yàlla. Te sax beneen porofa ngi ci xoo nit ñi jëmee ci Yàlla moom te xàgguñ, da ngay nax sa bopp. Fi ne nag koo dem kër sëriñ mu ne fa leen xoo jëmee ci Yàlla, nañ leen laaj ndax àgg nañ, xanaa jëmuñ fa jëm te doo àgg. Parce que naa dégg jëm kër Pape Diop te doo àgg kër Pape Diop, jëmoo fa kay, neel marché nga jëm yow kay, marché nga jëm yow. Bépp sëriñ bu wax ne sa taalibe ci Yàlla nga leen jëmee, fexeel ñu àgg, buñ àggut ci Yàlla feneen nga leen jëmee woon. Ñoom nañ seet fañ àgg rek, fañ xem rek, foofu la nga leen jëmee woon. Bàyyi na ne xaaj bu ñetteel bi mooy xaaj bi woo nit ñi jëmee leen ci Yàlla, jëmee ci Yàlla moom àgg ci Yàlla koy prof. Mbooleen ko ànd ak bàyyi àgg nga ci Yàlla. Wa ashkuru rabbi laysa sirriya xaaqiran fa asxaru atba'i bari'un min ashirki. Maa ngi sant Yàlla. Xaama ku takk soxna defu doom te xamoo, waaye du man de ba ma takkanteeg faydatu tijaaniya maa bëri njaboot. Ñu ne ko sa njaboot yi ñana, mu ne ñoom ñëpp gone ak mag, jigéen ak xale, ñoom ñëpp génn nañ ci bokkaale. Man looloy suma doom man. Bàyyi doom ji mu jur ci soxnaam si tudd alfaydatu tijaaniya mooy góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp dañ ci bokkaale, mooy àgg ci Yàlla. Kooku su ne xaajam ñetteel bi mooy ki yoon ñi jëmee ci Yàlla, te na la man ki gën a tuuti suma gaañu dafay àgg, dafa àgg na, dafay àgg. Ak waaye yéen tamit kuy tàmbali rek ñuy buddi pakk ci koosi ci Tayba buddim pakk mi barki dem benn xale damaa wone ma noor lañ ko daan def wala nawet, ma ne mukk, ma suñ koo def nawet, noor lañ ko daan def. Bu tawee ceeb ba bàyyi ne dellu ji leen liggéey, borom kër daay fàggu lu mu xamee boppam. Koo koy sëriñ du fa bloqué nit ñi. Xëy bu waxoon nit ñi ne leen fi ba ilal abat bés penc fa la leen ay fekk de. Yow Diop xam nga li ma wax, Baye Niass boo waxoon nit ñi nañ toog tay ba jëm ilal abat bés penc du leen fa fekk, fa la leen ay fekk. Sëriñ bi fu mu taaj bi doo fa jóg. Cheikh Babacar Thiam sax fu mu taaj Pape Diop du fa jóg moom. Cheikh Babacar Thiam laa wax, fi mu taaj Pape Diop, Pape Diop ñi ma wut fee jógee lu gàmmu yi bëri bëri mu fanaan si kaaram. Ana ndeyam ak baayam, ana fa mu dëkkoon? Ah, leer na de. Baye Niass bu ñu waxoon ñu des tam bu dim pakk ba bés penc ñu ko fa Dakar, bés penc ñun. Bu nawet jublu see mu ne ñoom Baye Ablaye Jànq ñibbi leen ànd ak seen Baye Ibra Jànq, acca dem leen liggéey, tasaaroo leen ba déwénati. Te gis nga ca mbuddim pakk ma taalibe sëriñ bu tàmbalee yar 32 33 bàyyi xoote mbuddim pakk bi ci kër xay rek xàll boobu ko Tayba naan naalal mu naa man qad ataani awalan wa axiran, waaye da garante ba garante ko ñëwagul. Ah, mosuma gis ku mel ni kii waay waay waay, nañ sant Yàlla ci ki ñu xam. Jërëjëfee bàyyi naalal mu naa man qad ataani, ñi ñëw tey jii ne ci bu dem pakk bi tey ba juddoogut ne ca diggal baayam ñoo xem képp. Loolu neexut a wax de. Kii si ci bu dem pakk bi ak Pape Diop mi ganeegut àddina ñoo xem. Loolu la wax ji firi bi. Naalal mu naa man qad ataani awalan wa axiran, axiran yaa awala. Ah, wow góor mu ne sëbi nga bàyyam yóbbu woon moom mu ngi ko amee ba tey. Kon li ma la wax man xam naa ci dara. Bàyyi ni ñu ñëw ci guddi pakk mi ak ñi ñëw caalan ak ñi dem ñi dem déedéet, ñi dem Dinguiraye di root ba seen bopp yi dar. Sëriñ bi mujj gi mu ne gannaaw ñu ngi leen ay xoxee dof yi ndeg seen bopp yi rasta yi rasta wuñ ko nag, bokkut ak li xew léegi. Fi ne gone yi ñooy jënd daakaande da ko rasta. Waaw, Pape Diop, rasta yi amoon na, xam nga lu ko waraloon? Koosi ak Dinguiraye dañoo soree te bàyyi du naan lu mooy ndox mu neex, ndax mooy jëmmi neex moom radiyallahu anhu. Moo Ibra Fall ak mag ñi ndox mu neex la ñuy sangoo, moom la ñuy naan, te taalibe yee koy rootee ba seen bopp yi dar.
Ñemewu ñoo wotu ndax diisaayu paan yi ak guttu yi ak gamb yi ak leket ak këll yi nga xam ne bant lañ koy xettee, ñu koy yenoo dingaraay ay kilomètres da ko yóbbu Koosi pour sëriñ bi. Boo wotoo da ngay ragal ñàkk sa deru kaan mi, nga bàyyi karaw gi, karaw gi dar. Ñu ne sëriñ bi nekk Koosi te ànd ak dof yi, kuy defaraat dina àllaaxira da nga ànd ak dof. Foofu la ngay doyee nit. Borom tey fu jinnin la araani, man jinne ñemewul maa gaar ba dama dof loo, waaye muy dof ko loo ko ànd ak man. Man duma taseeg do rab di, man rab du taseeg man di. Bàyyi naa da nga naa wax dof yi wax nañ dëgg. Baal kon léegi bu may signé ci Koosi, ma signé Cheikhul Majaaniina bi Koosi. Lettre yu bëri bàyyi daay wax ne Ibrahima Alaaji Abdullahi Cheikhul Majaaniina bi Koosi. Ibrahima mi doomi Alaaji Abdullahi sëriñ ab dof yi nekk Koosi, wax na dëgg. Loolu bokkut ak rasta yi xew léegi nga xam ne yaay jënd dàkkaande yow rek leen ko sa bopp, daaj mbaxana mi bàyyi ko ca gannaaw, kenn xamul koy niru nag, wutagoo kenn koo niru. Bàyyi bind na Baye Ousmane Ndiaye ci yar, déglu leen de, Ibra Fall, Baye Cheikh Omar Touré, ñoom ñett baat yu ndaw yii ma bëgg a wax, bëgg naa ñëpp yóbbaale ko. Ci yar la bokk, yar. Baye Ibrahima, Baye Ousmane Ndiaye, maam Ibra Fall, dégg ngeen wax ji de, maam Cheikh Omar Touré, borom Ndiaye Ndiaye, borom London, borom Ndofane, borom kër Cheikhou, fu mu jaar xam naa ko. Baye Ousmane Ndiaye moom bugguma ci guddal ndax suma baay ji ma jur man moom lañ ko njëkk a tuddee ci kaw suuf, mooy premier turandoom ci kaw àddina, àddina yëpp laa wax nag, suma baay lañ ko njëkk a tuddee moom. Bàyyi na leen ñeen ñetti ñi ne déglu leen li ma leen di wax, fexe leen ba laa wajadakumullahu haythu naha wala faqadakum haythu amara. Wa salaam Ibrahima Alaaji Abdoulaye. Lii rek mooy leetar bi, li ma wax nii rek mooy leetar bi. Ku andi leneen rek indil ma ko, maa ngi lay xaar ak koo mën a doon nag, génnewu ma ci kenn. Baat yi rek la bàyyi bind. Ibra Fall daf ne Ibrahima, Omar wa Ousmane, muy ñetti nit. Baada salaam, gannaaw ba ma leen nuyoo, xoolal ni muy gàttalee wax ji, moo mën a defar nit. Wax ji du bëri, waaye wax ji mën nga ci bind ay mujalladaat. Bàyyi rek mooy wax benn baat nga bind ci ay tom. Jàngkat buy def doctorat bind ci doctorat ba mu jeex te benn baat bi ci lay bind. Ay su naa fexe leen ba Yàlla bu mu leen fekk fa mooy tere. Ablaye lii ma soo ko dégg de. Ablaye saraka dana wax loo mos a dégg de. Pape Diop nu Kaarang mel. Xam nga Cheikh Tidiane, boo gisee ma defee nii danaa la ko wax, yow bul mer, bul mer, maa ngi lay dencal bi, bul mer. Moustapha bu leen mer, affaire la, affaire la. Gis nga Kaarang ji ca ñoom kii nu mu tudd, suma xarit bi demoon Angleterre, ñoom takk yu taal dañ maa mas a indi fii, yàgg na. Ma tasee fekk maam Bas Cheikh Mamadou Bachir, xalifa Alaaji Mo Zeynabu tey. Booba nag duwutoon ko, booba Amat Xadi moo nekkoon xalifa bi ci kër yor mu bàyyi Alaaji Mo Zeynabu. Ñu jox ma micro bi, ma ne gannaaw sëriñ bi teew na, lu tuuti lay wax. Ma ne Baye wax na, bàkk na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ne ko xadaaka ilaahi maa yafuutu maqaala. Yow yonent bi Yàlla may na la ba may la loo xam ne xëpp na làmmeñ, xëpp na wax. Ma ne loolu tant beeg ñi fi newul ñëpp lay défier. Ko xamul masarab bi ma am ci fi ma taxawee ni di wax ci suma kanam baay ju baax ji, maa ngi joxe teggin gi, manoo firi wax ji. Fii laa ko waxee woon ci kaaram. Yàlla may na la ba may la lu xëpp wax. Ma ne ah, te Yàlla wax ne man mënumaa maye lu may ci wax. Innama amruhu idaa araada shay'an an yaqula. Su ma bëggee dogal dara damay wax kun fa yakunu wax. Bàyyi ne déet, yónnente nag moom fi ñu ko mayee xëpp na wax, te Yàlla ne man ta mayee la mooy ci wax. Keroog loolu laa waxtaan fii de Baye Ablaye, keroog fii tàngoon na de. Da ngeen wax ne gannaaw gi nag gis naa cinéma baa ngee jàll rek, film yi di ma romb may xoolaan. Am na gone yoo xam ne dañuy téye fii une heure de temps, 40 ans, duñu wax dara, nettali rek la ñuy wax, nettali. Ma ne hey, buñ tasee Kaarang, buñ tasee Kaarang ma jàngalaat gone yi loolu. Waaye man nag wax jii may wax dama koy wax Medina ci jumaa ji, dama koy wax ci plateau yi gàmmo gi, damay wax dara ne xale yi laa koy wax, waxuma mag ñi, xale yi xamuñ lii. Loolu laay wax man, xale yi xamuñ ko di lii la rek, wax ne lii la, xale yi xamuñ ko.
Mawlana Cheikh Ibrahim wax maam Ibra Fall ak Baye Ousmane Ndiaye ak Baye Cheikh Omar Touré ne leen yéen daal ni ma leen ay defaree lu gàtt la, fexe leen ba Yàlla bu mu leen fekk fu mu tere, lu mu tere bu leen fa Yàlla fekk, waaye itamit bu leen fàddu ci lu mu digle. Xool leen wax ji ni mu gàttee. Wa salaam Ibrahima Hadji Abdoulaye ak Tidiane. Ah, de jàngal na wuy nekk ak way mujj. Fexe leen ba yéen daal lu tànkab Yàlla bi gudd gudd bu mu njomb njombi ba fekk leen ci lu may tere. Yàlla daal lu may tere bu mu leen ci fekk yéen. Waaw, ku mën a fexe ba Yàlla du ko fekk ci lu mu tere, xam nga loolu bu ko waxoon sax doy na, kon xam na ca lam ko war a fekk. Mu tekki ne waaye fexe leen it nag ba bu leen fàddu ci lu Yàlla digle. Wala faqadakum haysu amar. Ah, mu dégg arab, mu dégg arab. Wax naa ci quartier général dafa ngonku làkku arab def ko naaru góor di ko dawal moom Baye Niass wax naa am su maa gis ku mel ni moom ci yaram. Laa wajadakum allahu haytu naha wala faqadakum haytu amar. Fexe leen ba Yàlla lu mu tere bu mu doxal tànkam ba fekk leen ca moom Yàlla. Yéen ñett ñii moom loolu na ngeen ko fexe. Beneen bi mooy fexe leen ba bu Yàlla fekk dem mukk ca lam digle te fekkul leen fa ngeen ne ñoom mu toog. Yàlla daal lu mu digle na leen fa fekk, waaye lu mu tere bu mu leen fa fekk. Da ngeen ma doon laaj nu bàyyi doon yaree ndaw yi, noonu la leen doon yaree. Ñun nag ñu ñoo yaree ñi ñu àndat, loolu jar naa laajte di. Man de xaw ma ci dara man. Ñun ni ñoo yaree ñi àndat man xaw ma ci dara, ndax ñun gannaaw suñ bakkan yi ni ñuy jiital mënuñoo tàggale kenn ak bakkanam. Wax naa ci sa waxtaanu yow Cheikh Tidiane ne da ngay toog rek benn waay na la suba damaa war a jëli lijaasa bi sàngam, diw nag ma gunge damay jëli lijaasa. Ah, lijaasa na nga koy jëli, nga ne waaw. Pape Diop gunge ma, Pape fexeel ba ànd ak juróom ci sa xale yi nag, damaa bëgg bu may dugg ñu sikar pour sëriñ bi xam ne man xeyow naa lijaasa. Ma woo Modou Kabir ca Taïba bi tey ni ma ko waxee nii, Modou Kabir gunge ma dool seede bi pour boo ñëwee wër nit ñi ne bi tey am na lijaasa. Te kat ki koy wax ci jamono ji buy ñëw dana yóbbaale lijaasa bi de, buy dem ñu jox ko, buy dem ñu jox ko. Waaw, kooku dana la wax ne la soo mel nii ñu tàggoo du la ko wax, ba kanam bi la jiital. Waaye taalibe nu mu la war a ñemee sax maanaam dafay jël si lijaasa mel ni moo ko fa dénkaane woon. Billahi li ma leen wax nii lu xam la. Ba la xam nga ne fii ci àll bi da nga gis ku la wax ne la suma tool bi bu baxaw bi setee mbay mi buy set rek nga àgg, nga àgg kuy tar bi nga naan ko nga àgg yow. Waaye yow Yusufa xam nga yaa ko gën a xam, xam nga ne am na fi mu ne toog ba su ne ñor nga ne suma tool bi ci penku bi yéen ñi soobu de tar bi seen ak àgg ci góob ko rek la ne, su ngeen ko góobee àgg. Yaa maa su jànqa de yaayi baay nampal sëriñ bi ci weenu xaqiiqaam ak sariyaam su lu xamul werante nag. Baay jox ko Ibra Fall 3 mois muy ñëw ci sëriñ bi naan ko sonn na, mu ne ko lu ci suma yoon, man damaa def sa sëriñ ba nga naan ma sonn naa. 3 mois maa Ibra Fall xamee ko su ñëwee ci baay, bàyyi na ko man lu ci suma yoon, man damay sëb sëriñ man fa nga ma tànnoon yaa tànn Ibra Fall lu ci suma yoon man. Yaa faat cubbu di soxna si baay di yaay Abdul Malik 6 weer ñu sóob ko, bàyyi ci boppam a ko sóob, bàyyi 6 weer bàyyee ko sóob, bàyyi ñis laa wax ci boppam. Ibra Fall dugg ci néeg bi, bàyyi ngi toog, mu ne ko faat cubbu dee li nga ko gis noonu muy wër wëraalu noonu ci couloir bi da wër mbaar mi ñuy firi Alxuraan nangam newul ci dara la mooy bëgg a àgg ci Yàlla. Maa Ibra Fall génn rek ne indi leen ma meew, ñu indi meew mu njar meew mi rek jox ko suma yaay faat cubbu mu naan ko rek di wax li gaa ñi doon wax. Waaw, Ibra Fall jatut ko, sell ak meew mi la ko xamal, du jat. Ñun xamee wuñ jat, xamee wuñ jinne, kër gi loolu amut fa. Jatut ko de, du jat de, bu leen foog dafa jat de, jat guy àggale ci Yàlla amut de, jatut de. Safaaw gi ne ci meew moom la mbóotam safaaw gi ci meew moom la roof ci meew jox ko suñu yaay yaa fàtt bu mu naan ko rek àgg ci Yàlla. Yow nga ne waa ji boo góobee tool bi wala nga bay ko xàgg, kañ la xàgg ne woon ci sa loxo xàgg? Ah, Ibra Fall, Mawlana Cheikh Ibrahim Fall moo ma nettali na ma bi mu commencé dugal yëfi jigéen pour nga xam ne yëfi kenn du ci dara. Waaye daf ko wax ne ko dégg naa Roqi Sàll sa yaay dafa àgg ci Yàlla. Maa Ibra Fall ne ko waaw. Mu ne ko ah Ibra Fall yow kenn nga am faydu da nga rek mu ne ma xëm. Bàyyi da wax rek man ma xëm man. Maanaam ñoom foofu sax jar naa wax Pape Diop, foofu jar naa wax. Sëriñ bi dafa war a am njëriñ ci yow, war a mat sëriñ ba nga xam ne sax doo mën a ñemee tontuwante ak moom. Fa xataawun li cheikhi aqwamu alyaqu lil muridi inda man aqal. Fa xataun li cheikhi aqwamu alyaqu lil muridi inda man aqal. Même sëriñ bi bu defee faute wala mu def njuum te taalibe bi waru koo teg bët, waru koo gis, parce que yow kaamil nga wuuti lu la fa waaw loo fa topp tooyee manqué. Pape Diop bi nga jógee jëm Cheikh Babacar Thiam kaamil nga jublu, yow kaamil nga dëgg ma luy soyoon ci manqué yow loo ci boolee manqué boo ko ci boolee xamatoo sëriñ bi. Xam nañu ñàkkuloo seen bopp sëriñ bu yàgg te ñu nga ànd ak nit ki nga jóg dëgmal ko mu doy la sa diggante Yàlla, kaamil rek la war a du. Boo ci xoolee échec wala am njuumte wala moom dafa bëgg lii rek dafay sañ seeg man daal moom doomam yi rek la fonk ak yooyu boo ko ci boolee rek yëf yàqu na. Yaa xam Abdourahmane Niass nga àndal wala keneen nga àndal, bokku ci kaamil nga seeti gisal kamaalu rek. Laa tara ilal kamaala, bul teg bët la muy mat. Soo gisee leneen baaxut bàyyi ne hee njuumteg taalibe bi loolu ca lam daan yare mag ña la bokk ca départ. Njuumteg sëriñ bi wala dérangement am wala jàdd-jàddam moo war a gën a nekk sawaab ci taalibe bi ka xam ne xam nga sëriñ bi maa def loolu kamaal la lay wax. Aji mat ji nga ta seet, aji mat ji lu mu def rek mat nga ci ay gis dootoo ci gisati manqué. Moom la la junju moom bàyyi ne bi ma nekkee Paris maa Kabir Faye nekk ci kaw di xaar rendez-vous pour ñu war a opérer suma bët yi, ndeke ci suufi hôtel bi benn dancing moo fa ne, ñu fanaana raqs wal ginaa, waaye loolu tuzakkiru nii bil xusam. Suuf gi yëpp ay musique la ak i fecc ak i tàccu, maa ngi ci kaw. Kabir a ngi bugg a rey boppam naan sëriñ bi lim do ci Yàlla ak ni matee. Ah nji de xaama kan waaye sëriñ bàyyi ko danañ xalab bàyyi ne ko déet Kabir fecc meeg tàccu yeeg musique yooyu ci suuf man tuzakkiru nii daf may fàttali bil xusam ci sang bi mu yónnee Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Koo koy waaj loolu la bëgg a wax yow taalibe bi ca départ ci Ruhul Adab naan la soo jubloo kaamil na doo kaamil rek, soo jubloo kaamil kaamil rek. Da ngaa bëgg a xam ni sëriñ bi doon yaree. Sëriñ bi wax na li Ibra Fall wax ko sëriñ Ousmane Ndiaye wax ko Cheikh Omar Touré. Yaakaar naa ne foofu leer na. Doomu aadama nag bi faydu bi feeñee noon yi jóg nañ. Xam nga loolu nit ñi dañ koy jël te dëgg la. Faydu bii bu bàyyi bii xam nga beneen waaye bii noon yi jóg nañ. Linkaar mi ne wàng ci réew mi. Laaj ma lu tax tarixa tijaan la doon na moo tax. Baay Ñas moo ne li ma tax a taalif Kaashiful Albaas du dara la mooy dañoo song suma sëriñ Cheikh Tidiane Chérif, da ko xas, da ko xéefarloo, da wax ne mooy réeral nit ñi, di wax ne dafa formé ay aw nar, dafa tuumaal yónnant bi, dafa wax ne gis na ku dee junne xat, da ko yàq, da ko xas. Mu ne ca départ ba ma ne hadaratul qudsi na ma tontul. Déglu leen wax ji de. Gis nga mbir yi tamit foog mu xam voie normal. Jàdd yoon wi bu ko teguwaat ci yoon wi jafe na. Jàdd yoon wi ba pare tuddee ko yoon wi du dëgg. Bàyyi dafa tegu ci voie normal. Bàyyi mu ngi ci kaw raay bi, moo tax wagoon mi danañ àgg. Da ngeen wax ji de, bàyyi bopp saxaaram gi mu ngi ci kaw raay bi moom, moo tax wagon yi benn mënta jàdd. Wagon yi mënta jàdd. Bàyyi Serigne Aliou jàddut, Baye Alaaji Ma Abdou jàddut, rakk ja Cheikhou Faye jàddut, Cheikh Omar Ñang jàddut, Baye Cheikhou Satou Ibra Fall jàddut, Baye Ousmane Ndiaye jàddut, Bakary jàddut. Wagon yi la, wagon yi la, dañoo ànd ak bopp saxaar gi tegu ci kaw raay bi, moo tax ñoom jàdduñ. Gannaaw gi leen gis jàdd. Baye Omar Fatou Diallo wax nañu tàkku timis ak weeru koor, man ak Bukaar ñu ñëw keroog cere lañ dogoo cere ci këram gi ci Medina. Muy tooñ Bukaar ne ko dañ may jox soxna su ndaw suy bàyyee koo Gàmbi tey, xam naa ne nag yaa fi gën a yeb sama maam, boo ko nobee ma jàngal la nangam ak nangam. Bukaar di ree ndeysaan di ko laxasu. Bañ reere ba pare mu ne ñu bàyyi dajale nañu bés nañu, yéen moom maa leen defar baax ngeen, mu des nag yéen ñi ngeen ay defar. Loolu dégg ngeen ko ba tey. Timis ak weeru koor maag Ahmad Bukaar mu ngee dund, maa ngee dund. Baay Amar Fatou Diallo rahmatullahi alayhi wa ardaahu Askanaw faradi sa janaani. Toog nañ korite koor ndogoo ci moom keroog cere lañ ndogoo, ñu war koo jox soxna su bàyyi ko Gàmbi. Mu ne Ahmed Boucar xam nga sëtam la, mooy maamam xaqan, ndax mooy bàyyi yaayam. Mu ne ko Ahmed Boucar, mu ne ko ah ñu maa ngi de soxna soo xam ne ku rafet la te ndaw la, xam naa da nga ko jéem a waaye boo ko nobee ma def la nangam. Keroog wax ne andil nañu xisaay bàyyi nañu sëriñ bi dajale nañu kuusi di waxtaan ak ñun ba ca kanam mu ne yéen ñii de moom baax ngeen, xaama nag yéen ñi ngeen ay defar nu ñooy mel. Ma ne hey ñun tey fuñ jëm, mag ñooñu la bàyyi di wax ñi ñooy defar, te ñun ba léegi ñu ngi fi di jéem a defar ñun ñi kenn defarul, ñun kenn defarul ñu ñun, xanaa mbedd mi kenn defarul ñu ñun. Hee Pape, fi mu ne li bakkan gën a bañ mooy topp ku la defar. Sa gone yii ñoom ñëpp yàkkamte ni ñoo jël toog fi nga toog noonu. Ji nga photo bi mag boobu ñu tegal la ba tegal la ci ngay naaw yi noonu, gaa yi fi lañ bëgg a toog de. Bu demee ne da nga dégg sax ku xaaj dem toog te jotagu dara, fa foog ne jot na dara, lu mu jot fa jot dara, da nga koo wax dara sax yow waxagoo ko dara bi. Gone yi nga àndal nii waxagoo leen dara te am na ci ñu bëgg a dem, man yëg naa ko. Fu ñu jëm laa xamul man, buñ demee duñ yóbbu dara. Kii aji defare ji moo wax mag ñu ne baax ngeen, waaye lam ca teg man moo ma tiitloo. Xaama yéen ñi ngeen ay defar nu ñooy mel de, waaye yéen moom baax ngeen yéen. Sëñ bi loolu sas la de. Biñ songee fayda bi, songu Cheikh Tidiane Chérif moo ko jiitu, moo tax ma ne fayda bi bu xamul linkaar du nekk yëfi Cheikh Tidiane yi. Te Cheikh Tidiane moo wax ne bagaasam la, dana ko joxe ci mu jëg jamono, dana ko jox ndaw lu mel nangam, kooku bu ñëwee sarta ba lii la, ba mu feeñee ci loxol baay mu ni du lële, bu ko ni du xut nag dëgg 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 kenn mënu koo dëggal. Mag ñi ko dëggal ñëpp xam ne lële la. Soo bàyyi moo ma nettali ne ma bi ñu jàng Jawaahirul Maani ci Baay Ousmane Ndiaye, dañoo gis ci biir Jawaahirul Maani Cheikh Tidiane wax ne naf yu siwa al xayri wal xayriyati. Mu ne ñu sëkkital Baay Ousmane Ndiaye laaj ko luy xayre xayriyati, mu ne Cheikh Tidiane ak mboolem sahaaba mi ne ci tariqa bi te àndu ñoo bàyyi ci xayri lañ xem, waaye xamuñ xayriyatu. Ah, Allahu rasulullah, kooku sëriñ la wala du sëriñ? Pape Diop yaa ngi may déglu. Su ma bàyyi mu ne bi ñuy jàng Jawaahirul Maani ci Baay Ousmane Ndiaye mu mag ma, dañoo gis Cheikh Tidiane Chérif wax ne wéetal Yàlla mooy nga dàq xayr lu dut wal xayriyatu nag fa la coow la ne. Jàngkat yi ne Baye Ousmane Ndiaye luy xayriyatu, mu ne tariqa Tijaan ñi ci nekk ñëpp mën nañoo wéetal Yàlla dàq lu dul Yàlla, waaye mënuñoo àgg ci xayriyatu dàq lu dul xayriya. Mu ne leen ku dul sëriñ bi indiwut fi loolu, ñun de loolu ñu booleeg sëriñ bi. Kon Cheikh Ahmad Tidiane moo affecté nit ñi ci Baye, nit ñi ñu ànd ak Baye Cheikh Tidiane ko affecté ci ñoom. Comme ni ma waxee ne yonent moo décrété Baye, waaye Cheikh Tidiane affectation bi nag mbindee fi ñëw ci Baye yëpp Cheikh Tidiane la affecté. Xam nga nag lu tax mu baax ñuy def pinc di waxtaan ak Baye ak ñi ma àndatoon ak ndaw yi, mooy alquran moo ne fala nasalanna alladina ursila ilayhim wala nasalanna mursalina. Danañ laaj gaa ñi nga xam ne fañ yónnee woon ci ñoom, ñun la ñooy njëkk a laaj bala ñooy laaj Baye. Gaa ñi nga xam ne maa yónnee ci ñoom danaa leen laaj, door a laaj ñi ñu yónnee woon. Bala Yàlla di laaj yónnant, bala Yàlla di laaj Baye ak yónnant Yàlla man Cheikh Tidiane, ñun ñii lay njëkk a laaj. Gannaaw danañu laaj, nañ ko jàngat ci pénc mi. Liñ ci mën a wax ci pénc duñ fàtte nag wa suunu asraarakum wala wil asraaril mutaalliqati bi umuri dunya. La Baye waxoon ne ñoŋal leen mbóot yi, duñ ko fàtte de. Même fekkee mbóot yu xaju ci mbiram àddina la, duñ ko fàtte de. Waaye foog ñu jàngat ko, ndax alquran ne na ñun la ñooy njëkk a laaj bala ñooy laaj ci ñu xebaloon ci ñun. Bala Yàlla di laaj Baye dara, ñun lay laaj. Man damay wax ne sa Yàlla tere yal na buum laaj Baye, nañu laaj ñun rek. Waaye moom Baye moom buñ ko laajee suñ mbir moom xama ñun fuñ jëm. Waaye nag waxoon nañu ne fa inna nii rahmaniyatullahi inda man yuhib, bëggal rek ma nekk yërmande Yàlla sa kanam man. Yow li la war bëggal rek, bëggal rek. Ndokk nag alhamdulilah, xamul sikki sàkk ne taalibi yëpp bëgg nañ Baye, te ku ko bëgg rek mu nekk yërmande sa kanam. Biñ ko songee dafa wax ne hadratul qudsi la bàyyee tariqa bi pour mu défendre ko. Mu ne ma toog ay xat, nooneel gi di gën a yokk, linkaar gi di gën a yokk. Bàyyi mu ne ma jóg nag jël suma xalima pour tagg, pour défendre. Fa saara fardan waajiban alayya li kawni xadiman li dalika al janab. Fa saara fardan waajiban alayya li kawni xadiman li dalika al janab. Ma yëg nag ne faratale ci man pour ma défendre sama sang bi, ndax man bëkki néeg a pays boobu laa.
Gannaaw maay bëkk néeg ab Cheikh Tidiane bi, défendre tariqa bi, défendre Cheikh Tidiane, attaqué ñu koy xas, wax leen ne Cheikh Tidiane a nekk ci sawaab, yéen a nekk ci réer, yéen a jubadi, waaye moom jub na. Défendre googu farata la ci man, ma jox pour défendre. Sëriñ bi nag biñ ko attaqué, mag ñi jog nañ, mag ñëpp jog nañ, mag ñëpp jog nañ. Am na téere yu ne ci Medina kenn du ko muul, dañoo xaaye ñu muul ko. Lu tax? Ay nit ñoo xam ne dañoo attaqué fayda tijaaniya bi bàyyi indi woon. Dafa am benn waay bu ñëw ci Baye Serigne Aliou ne ko man daal diw laa doon waxtaan ak Baye Serigne Aliou, ne ko waaw, mu ne ko waaye daal la ma fekk ci xolom bi ak waxam ji, xam naa ne sëriñ bi daal ak li mu indi daal bëggut ko, te noonu sëriñ bi la. Baye Serigne Aliou dagg ko ne ko noppil, li ma soof de mooy li ma wax ne dama doon waxtaan ak moom. Atuhaddisuunahum bima fataha Allahu aleykum li yuhaajukum bi inda rabbikum, yéen afala taaqiluuna. Su ma gis ku déggee ko Yàlla ni ñoom. Baye Serigne Aliou ne ko ah, xanaa dangaa fàtte ne alquran wax na ci suratul Baqara ca départ ne ndax da ngeen ay li leen Yàlla may ci fathu da ngeen koy toog de waxtaan ak ñi nga xam ne duguñ ci dara, bokkuñ ci. Boo liggéey ñu def ko aw lay, topp réew mi da wax da lay. Te gis nga la Baye Serigne Aliou waxoon, xam na fit, xam na fit yoo xam ne li gone yi wax naan audio bi dafa fite, audio bi dafa fite, xam na audio yu fite ci ay mag ba aw nit ber ay pinc fi mu ne da wax ne dañuy xam la Yàlla, waaye waxuñ dëgg de, xam le wuñ Yàlla. Xam nga Cheikh na Tidiane Baye dafa wax ci Kaashiful Albaas ne lii dëggal sama may gi man bàyyi ne man maay borom fayda bi, du yàgg la mooy da ngeen gis ku ber pinc ci réew mi da wax ne dafay xam la Yàlla. Loolu la Baye wax. Baye mu ne dëgg ju ne fenn wu ko xaw a toll mooy taxaw ci peggam pour dëggal ko. Billaahi la si laa ilaaha li bàyyi ngi sa ko bind. Nee na maye Yàlla ci wëliyu li koy dëggal mooy keneen ay sampu ndëndam ci pegg ba de woote ay neen di ko tuddee la kële xamee. Sëriñ Aliou ne yow de li ma doon nekk li nga maa ngi ko bëggoon a déglu waaye jarul xàgg li. Yéen fatu gi leen Yàlla may ngeen xam ubbi ci Yàlla, mbaa da nga ko doon waxtaan ak nit ñi. Alquran wax na la ne atuhaddisuunahum bimaa fataha Allaahu aleykum, yow li la Yàlla xamal nga am ci fatu, mbaa da nga koy waxtaanee koo xam ne xamul ca dara. Cim alquran ne hii afalaa taaqiluuna, yéen a ñàkk xel, du ngeen am xel. Kii bëgg a xam li nga yore, kaay ma henni la joo gis bu jigéen ñi ñu ne kaay ma henni la ci du jeex, du bañ nga diis, du bëgg nga hennee ku xam li sadab lee tax. Jigéen ñee ko wax kaay ma henni la ci du jeex rek, waaye kaay ma henni la waaye bal dem kaay ma henni la ci du jeex, mu ne duhut bañ nga xen, bëgg a xam li ci ndab lee tax. Tasa nit ci luuma yi rek xëcc Baay Ablaay, kaay waxtaan ci Yàlla, kaay waxtaan ci Yàlla, ñun de jullee xoor moom waxuñ ci dara, ñun dañoo xam Yàlla. Baay Ablaay li nga amee la gaa yi bëgg a jot, yow waxoo leen ko, lu tax ñoom ñu la koy wax? Lu tax ñu leen koy wax Baay Ablaay? Lu tax ñu la koy wax te yow waxoo leen ko? Te yow ba bés penc ci yow doo leen ko wax yow. Ba bés penc ci yow Baay Ablaay doo leen wax ne leen kaay leen ñu waxtaan, kaay leen ñu waxtaan ci du jeex ji, ñoo xam ñoom dara fa newut moo tax, fa dara newoon duñ ko wax de. Loolu benn fayeeku la ci li mag ñi doon def. Xam nga ne Serigne Aliou lii mu def réglé na lu bëri, réglé na lu bëri ci noon yi. Te moo bind Mihzam, bind na téere bu ñuy wax Mihzam, du ma àggali tur wa nag. Mihzam jaasin maa ngi koy teg ci doq ak diw, parce que ci baatin la ne dafay caaxaan. Mag ñi biñ tàmbee faydu bi dañoo takkaayu mel ni ñu jëm Badar, bàyyi du yonent Yàlla Muhammad ci seen kanam. Billaahi loolu la mag ñi def. Biñ songee faydu bii mag ñi dañoo takkaayu mel ni ku jëm Badar, dajee nañoo ku ne, dajee nañoo lu ne. Man gis naa ko wax bàyyi ne ko lépp lu la nit waral lor, moo xam bind la, moo xam reen la, moo xam xalwa la, moo xam jàkkarloo la, moo xam xaste la, dimbale ma nga ñaanal ma yonent Yàlla Muhammad mu xemale ko suma jëmm ji te balaa. Billaahi xam naa ko ko wax bàyyi, wallaahi tallaahi xam naa ko wax bàyyi gis loolu. Lépp lu la war a dal ci loraange maa ngi lay ñaan soo xamee munaajaat de dee yonent Yàlla Muhammad wax ko ne ko mu teg ma ko man te bu la ci dara laal yow. Loolu xam naa ko man. Baye Abdou Diassé bu Bambu Gaar ma wax ki sa bu xale yi dul xam lii nag binduñ ko waaye lu wér la. Da daan wër réew mi, Baye Ablaye mi xam na ci dara, billaahi xam na ko, wala mas na ko dégg ma wax ko wala keneen. Su demee ci dëkk rek daay wax ne bindal leen ma liste ñu nooni sëriñ bi. Abdou Diassé Bambu Gaar mi Ibou Diouf woy boole kook Abdou Bitey Batamaar, ñoom ñaar la Ibou Diouf tënkale benn woy ne sëriñ bi tàmpele leen.
Xam na fu mu leen teg, yégal na leen malaw laalaa. Wax na dëgg de, sëriñ bi mën na lu ëpp loolu, maa ci xam dara, sëriñ bi mën na lu ëpp loolu moom. Ca ñeent teel a ñëw ca faydu ba lañ bokk. Abdou Diassé daa ñëw ci dëkk rek ne bindal leen ma tur yi, ñu bind tur yi. Mu ne ngir Yàlla bu leen ma bindal ku leen wóorul ne fa bañ sëriñ bi. Buñ bindee rek mu ne wutal leen ma ganaar ak farandumbe, ñu wut ganaar ak farandumbe mu rey ne togg leen ma reeree. Farandumbe mooy ganaar ak tiir, xale yi di ko xam, mooy ganaar ak tiir, séq ak tiir. Farandumbe mooy borom jubbu wu gudd ba ca kaw. Ah, kaala gi, waaw, xale yi ñu ne kaala gi daf koo jarul sax di ñi ma xam sax ma suñ koo gis ak man di xamalu ma ci dugal tey xanaa sob. Ah, Abdou Diassé Batamar, Abdou Diassé Bambougar, Pape Diop, maa ngi nekk lu am solo. Bu ne jëndal leen ma ganaar ak farandumbe, mooy ganaar ak séq ak tiir. Loolu la gone yi xam naa wax loolu rek noppale. Suñ ko jëndee rek, suñ ko jëndee rek mu rey ko ne dama koy reeree. Suñu reeree bu génn dëkk ba rek, buñ xëyee ñañ bindoon ñëpp dee. Waaw, bàyyi xoolu ko. Waaw, bàyyi xoolu ko. Waaye danaan wax ne bu leen bind nag ku leen wóorul ne fa bañ sëriñ bi. Ku jéggi dayo ci mbañeel rek laa bëgg a gis man. Ku yox yoxi sax naan bëgg naa bëggut, bu leen ko bind. Bàyyi xoolu ko. Mu ngee dugg néeg bàyyi da wax lii may wax man. Waaw, xam nga taalibe bu mel ni Baye Babacar Thiam bu ko sëriñ Aadi téye ci loxo mu jëm si buntu néeg Baye, moom day sikar. Abdou Diassé Batamar moom sikarut, xam nga lu muy wax? Walakum fil qisaasi ayatun yaa ulil albaab laallakum tattaqun. Waaw, mu ngi dugg néeg Baye rek naan walakum fil qisaasi ayatun yaa ulil albaabi laallakum tattaquna. Ñu tooñ la nga fayu. Alquran ne loolu dafay dundal xaaris bi, dafay dundal jullit bi. Kuñ tooñ nga fayu, fayug tooñ, fayug tooñ. Ñu jam la nga jam, ñu dagg sa nopp nga daggab nopp, ñu dagg sa tànk nga daggab tànk, ñu rayal la nga rey. Alquran ne xayaatun dundu gu dul jeex la, xayaatun mbaax la, xayaatun fayeeku la, xayaatu ak pay la. Li kan li ulil albaabi ci ñi am xel. Su duggee rek bàyyi commencé koo wax ci waa ji, mu ne ko sëriñ, mu ne ko man bo yow yaa ma boole ci ulul albaab yi, maa ngi def lii. Waaye bàyyi lu mu bëgg a dindi ci yow du ko dindi ci wax. Xam nga bàyyi mursidul maqaali la, mais mursidul Faali la. Loolu sax nañ ko boole ci yar gi ngeen ma doon laaj. Bàyyi mursid la ci fiaal, waaye mursid la ci maqaal. Loolu différence bu garaaw la ci sëriñ si. Li mu wax ne su ma diggante sëriñ si sarbax la, xàllab tungal la, raw naa leen ni xàllab tungal, daw nañ ba sonn, mënuñ maa dam, maa leen devancé course bi, bokk ma ci keneen laa juliitu qabla sibaaqiin biñ jogat di jéem a rawante, man fekk na ma dem ca are ba. Xam nga bàyyi gars yi wali yi dañoo rang pour def course, biñ soufflé gisuñ ko ci daw bi, ñu àgg fa ñu arrêt fekk ko fa mu toog. Moom loolu la course gars yi, loolu la wax sax, juliitu qabla sibaaqiin, àgg naa ca arrêt ba njëkk, ñoom ñuy daw, ñoom ñoo daw, moom dawut, daf ne man àgg naa, man maa ngi ci arrêt ba di leen xaar. Mu ne ma ne bàyyi mursidul fiaali la comme ni mu nekkee mursidul maqaali. Xam na sëriñ boo xam ne lu mu la waxut mënu koo dindi ci yow, waaye am na loo xam ne xaalam ci lay dindee mbir yi. Abdou Diassé keroog bi mu génnee kër Baay, suñ maam Abdou Diassé bu Bambugaar, keroog la ba loolu moom. Loolu nag del see am na ci jamono Cheikh Hassan Deme Al Fouti. Cerno, waaw, Cerno daan na wax ne ku suma tuñ mi na fat fat ngir loo wax Baay, loo wax Baay, lox gi tuñ mee lox balaay dëñ Yàlla jëlee la fi. Loolu la daan wax moom. Waaw, Cerno Hassan, loolu dafa del siyaat. Xam nga maqaama yi dañ koy doonante, waaye ba fi bu baay bi dafa deexut dañ koy doon. Bu ba fi bu baay bi yow gone gi sa waa ji nga koy xootee li waxut dëgg, Baay Ñas duñ ko doon. Maqaama yi ci kër gi dañ koy doonante, waaye ba fi bu baay bi moom. Cerno Hasan Dem bind na bàyyi leetar ne ko maqaamam Serigne Ousmane Ndiaye laa bëgg a donn, Cerno Ousmane Ndiaye laa bëgg a donn. Bàyyi war bëtiku ca gannaaw ne ko takkal soxnaam su tudd diw. Waxut ko ne ko da nga ko doon de, waxut ko ne ko loolu man taam, takkal diw rek la ko wax moom noppi. Ma ne xoolal ma Abdou Diassé Batamar kii Bambougar lam doon def ca ba faydu ba tàmbalee xees, Thierno Assane Deme xam ngeen kañ la ñëw ci faydu bi? Gone yi xamuñ ko, nañ ko jëlee ci bi tey. Mooy at mi Baye Ousmane Ndiaye génne àddina. At moomu la Thierno Assane Deme nekk taalibe Baye. Xam nga kon faydu bi dem lu yàgg. Dégg naa ko Baye Kabir Faye gaañoo, Thierno Assane Deme di wax ne Kabir Faye mii sama sëriñ la. Loolu gone yi duñ ko wax. Kabir Faye mii toog sama sëriñ la, ndax moo ma jàngal taarixu faydu bi, li nga xam ne xam na te fekkewuma ko. Li amoon ci faydu bi, bi may ñëw, bi ma ñëwee Baye Kabir Faye la ma boole, moo ma ko jàngal. Kabir a ngi nii tëdd, loolu 86 la, ca timis ñu jëlee ko Banjul, ñoom Cheikh Muntaxa Fay sikar sikar su neex sax. Mu ngi ma fekk maa ngi toog ak Abdourahmane Boy ci bayaalab jumaa ji, ci benn foos buñ dëpp ci laa toog. Pa Abdourahmane Boy bi nekkoon rajo Dakar, rajo Kaolack, daan def tàggee yi. Bi niw bi duggee bañ teg ko kere, Baye Thierno Assane Deme wax na ne jëmma ngoog joo xam ne sama sëriñ la. Waa léegi muqaddam yi xew paap, ku cey jëlee nit ci ab xam-xam bu mu la wax rek ci taarix nga de wër penc yi naan sama sëriñ la, xamut ponkal mu xem ne Assane Deme kenn attanul ko ku dul bàyyi bi d'accord ne Kabir Faye sëriñam la ngir taarix bu mu ko jox. Nii la bàyyi yaree senes bi, su fekkee moom ngeen ay laajte. Yar baa ngi noonu, ku yaroo neneen keneen a la yar, waaye du bàyyi di nangu bay nangul Kabir Faye ne sëriñam la. Kii moom suma sëriñ la, ndax taarixu faydu bi damaa yéex a ñëw, lépp Kabir ma ko jàngal te bàyyi ma boole moom. Aha, léegi na yow sa moromam muqaddam bi, pexe mi ngay def ci moom de du jëlee ci moom xam-xam. Gone yi ko topp da ko jàppale te Yàlla tax, moom ngay jéem a nangu te Yàlla affecté wu la ci ñoom, ci moom la ko affecté. Sa seen njëriñ newut ci yow, su ci newoon doo ko xëccoo, da ko jéem a jëli. Ñoom ki leen hebal ci muqaddam ba, kooku mooy bàyyi. Soo ko topp tooyee nag pour jël ko, boo leen jotee ngeen ànd yàqule, danañ yàqule yow nga yàqule yow, dara moom laa tere yàqule, ndax gàddu mbindeef moo mënalu dara, fa la yàqule yam. Jéem a jiite koo mënta jëmee fenn, fa la yàqule yam. Ba Abdou Diassé di wax naan walakum fil qisaasi hayaatun yaa ulil albaabi la'allakum tattaqun. Bàyyi mu ne ko alquran a wax ne ku fayee ku tooñoo, te borom xel yi la ko wax, te boole nga ma ci borom xel yi, man ci ulul albaab laa bokk. Ah waa defar nit ba nga ne man ci ulul albaab laa bokk, lu yombut de. Waaye gis nga bàyyi dafa teg, dafa muuñ rek, dañ na bu yàgg. Mu ngi mel ni keroog bi waxee Baye Malick Thiam ne ko tey nga dëkk Daaru Rahmati, Baye Malick dem wër Daaru Rahmati ñëw ne xel dajut ko de. Mu ne Malle, Malle tey nga génn suma dëkk bi yow, dem ca àll bële ca gàncax bële laa lay sancal fa ngay dëkk yow. Te kat bëgg naa 3 weer yi bu ma la tëg bët. Baye Malle ne ko man mënuma tàggoo yow seconde nga naan moo wax 3 weer, seconde mënuñ koo tàggoo maa yow nu da ba duñ gis yow, man dama mën a gis ku dul yow ni ñes. Waaye ba ca bàyyi dogoo rëddal na ko këram gi ci Daaru Rahmati, teg ko Daaru Rahmati. Tey Daaru Rahmati mooy digg Medina Baye. Kooku mooy sëriñ bi, mursid la ci wax. Su la waxee waxoo rek mu tasaruf ci yow, su la waxee dégluwoo ko rek mu def tasaruf ci yow. Loolu nag mooy kaamil. Kon nangu nañ ne Baye daan na yar ci hitte, daan na yar ci wax, daan na yar ci jëf, daan na yar ci jàngale, daan na yar ci xaalam bi rek mu yar la ci. Ñes kooku mooy suñu Baye Mawlana Cheikh Ibrahima. Gaa ñi maa ngi jeexal. Waaw, maa ngi jeexal. Suba maa ngi jëm ca ngontal maa Ibra Fall ca Dakar. Ba ngeen déggoon daaw ma naan ba leen ma wax ci diggante Shamsu Sumuusi wa Badru tëti métti bay nettali bàyyi maam ma jëm Fall, yéen a ngi koy fàtte. Maa ko tëjoon daaw bi, ngontal maa Ibra Fall la coon ci akapes daaw. Baye Fall li bee ngi toog, njaboot yëpp ngi toog. Kere laa wax ne Ibra Fall ku wax ne jàngut xamoo dara. Man la wax ne aturbatun umirat bi dardaasi Jibrailu wa Mikaala, man mii la ko wax man. Waaw, man ma ne ko ñu wax ne muqaddam boobu duutoon borom xam-xam, xaama keneen la nga waxee waaye du moom. Gaa ñi maa ngi jeexal. Baye Mahmoud moom itamit ci ñi défendre faydu bi la bokk, gannaaw bu ñu ko songee. Baye Mahmoud Niass, Baye Haadi, ñoo ñoo Baye kenn ki ñoo bokk ndey ak Baye, kenn ki ñoo bokk jenn Baye, ak Mahmoud Diop Baye Oustaz Brahim Diop, dañoo tëju ñoom ñett ci néeg bind leetar Baye ne ko tiit nañ ci yow, tiit nañ ci sa njaboot bi, noon yi yëpp jóg nañ, ñii ay sëriñ lañ, ñii ngay bind, ñii ngi xaatim. Xam na sëriñ suñ jëlee Mali, xam na ñu jëlee Guinée, am Conakry, am na nangam. Sëriñ bi li ñu gën a jaaxal nag mooy xulafaaw yi ci réew mi, li ci ëpp du ñëpp de, li ci ëpp. Am naa ko ma leen tuddal léegi ci gannaaw ne bàyyi ne mbëggeelam ci man xamul taas. Loolu ñun xamuñ ko sax, ñun taalibe yi ñun.
Waaw, man ne moom laay wut, man fexe ba su ma bëggee ci bàyyi dara du ko takk, takku dara. Bàyyi da wax na ko Maam Abdou Aziz Dabakh ne la mbëggeelam ci moom xamul takk-takk, dara takku ci. Ñu ne ko sëriñ bi sax am na ci sëriñ soo xam ne coalition lañ def ba pare dugal nañ ci nguur gi, nguur gi dugg nañ, ñëpp ak lay fexeel, àddina yëpp fi ne yow soo lañ yow song, yaay kenn ki ñëpp songu. Bàyyi lim tontoo ngi nii, xam ngeen ne ñooñu baax nañ de, ñooñu baax nañ de. Ne ci biti, ki ne ci biir nga koy wax li ci biti, taalibe baaxu koy def. Pape Diop a ngi ci biir, yaa ngi ci mbedd kaana ngeen feneen, xam loo xam ne safaan la te du yàq ak bokk, nga ñëw ne ko Pape fagarul, jaru sax nga koy limal tur yëpp. Pape am na ñuy def nanga, waaye yow fagarul rek, fagarul kay. Taalibe bu baax yàgg na ko sëriñam. Ñu ne sëriñ bi na nga fagaru, bàyyi lii la tontu. Bàyyi bi ne leen leetar ne waqat sami'tu, dégg naa yow Mahmoud sama mag, yow Haadi sama mag, danaa ko wax, yow Haadi, yow Mahmoud Diop sama taalibe, bàyyi bu jàpp suma taalibe, yow Baye Ibrahima Diop, yéen ñett dégg naa di nga bàyyi dafa dégg arab ba nga xam ne du andi jamono ci climat bi, kenn laay tudd rek mu yóbbaale ñu gën te sa bàyyi ñi yar ak ñun ñi ñëpp kenn ku ne yaay ñëpp, wala ku ko wéddi rek doo taalibe bàyyi, ñun ñi ñëpp kenn ku ne yaay ñëpp. Moussa ma noonu maa def ma naka ndax maa yow yaay mag. Pape Diop koo gis ci dëkk bi mu lay mere xamagul bàyyi su ko xamee mënatul laa mere, la mooy mer ca moom sax yow a Pape kooku yorewul loo yorewul. Wax naa barki démb suma jarbaat Ibrahima Thiam fekkee na ko ci kër ci njàngeen Halimati, ma ne sàcc ak jur géej yi xew nii ku ci bokk doo taalibe Baay. Sàcc gi ci loolu waaw, taalibe Baay ñàkku dara bi, ku ñàkku dara nooy sàccee? Fa ngeen ñàkk dara, ku ñàkk sàcc ñàkk koy def bi. Man wajada Allaha maa faqada shay'an. Bàyyi na ne ko am Yàlla ñàkkoo dara, wala da ngaa bëgg leen bàyyi te ñun am nañ Yàlla, kon ñi sàcc tey taalibe Baay duñ taalibe Baay parce que dañoo ñàkk. Kuy sàcc da ngaa ñàkk di. Bàyyi na ne ko am Yàlla ñàkkoo dara, waaw boo sàccee nag da ngaa ñàkk, kon amoo Yàlla. Boo demee bokk ci ñi sàcc nag yi nit ñi ak bëy ak xar yi ci tund wi te na taalibe Baay nga doo taalibe Baay, ndax bàyyi na ne ko am Yàlla ñàkkoo dara, te taalibe Baay mooy ko am Yàlla, ku ñàkkul dara mooy sàcce. Pape yaay ñëpp, yow yaay ñoom nga yow. Bàyyi nag waxee kenn rek parce que kenn kay ñëpp. Mu ne waxat sami'tu, dégg naa maa asharta ilayhi, leetar bi nag buy jeex ngeen dégg wa salaam yéen. Xool bu soobaa nag dégg waay bii moom bay jàng buy daanu rek ngeen dégg wa salaam. Bay jàng dégg nga buy daanu rek ngeen dégg wa salaam. Bàyyi bi ni ñetti mag ñi ne leen déglu leen li ma leen wax. Waqad sami'tu, dégg naa maa asharta ilayhi, li ngeen ma junj wala li ngeen junj ci mbir, ñu ne mbir mi man la, mu ne min sha'nil faraa'inati. Xoola bàyyi fi mu ne yóbbu pharaon bi ci réew mi, seen mbir dégg naa ko, li ngeen ma wax ci mbiram Firawna yi. Ay ku leen jege, ku leen jege yéen ci dëkkuwaay. Bàyyi bind na ci këyit ne mooy Abu Jahl mu faydu bii. Waaw, diw sangam mooy Abu Jahl mu faydu bii. Bàyyi wax na ko. Waaw, loolu yonent bi foog mat bu leen fontoo, loolu foog mu am, kenn mënu ci dara, am soi. Waaye bu dara manqué rek dootul waa ji. Nee naa leen day mat ba daane forox, te forox bokkutoon ci. Yes. Forox mooy def tànki neen, def boppam neen, dawaa ko ci mbedd kaara ngi ne ana huwa pays bu mag bi ngeen doon dégg mana. Loolu amutoon yonent nag. Ma ne loolu amutoon ci yonent, loolu la xam ne ci soow mi te amutoon ci meew mi, te meew borom meew mee ko ko jox nag. Yes. Waqad sami'tu, dégg naa maa asharta ilayhi, li ngeen junju. Ñu ne ko luñ junju? Mu ne maa leen gën a xam ne min sha'nil faraa'inati, mbiri Firawna yi ni ci réew mi ngeen may wax. Moussa mu nekk am Firawna, bàyyi mu ne Firawna yi réew mi moom ngeen may kalaame, dégg naa ko, moo leen tax a tëju ci ne dama bind leetar. Yow nag yaa sa gaay, wala tahzan, bul jàq, wala tahzan, bu leen jaaxle ba leen jàq. Ah, sëriñ bu la mën a dalal ci lu mu fekkee wut, xamul fañ koy pexe fekke, yow pexe mu ñuy pexe seytaane ba dox ba xam ñëw dala ko wax nga naan bu leen jàq. Yow xanaa kon moom jàq moom xalaatuñ ko ci yow. Yow ñii jàqal la ñoom ba lay wax la yow nga jàq nga naan parce que maa gis ku mel ne suñu waa ji gis ko Abdoulaye wala tahzan ba jàq. Waaw, li nga ko bëgg a reproché moom la lay gaaw wax la ko yow. Gis nga bàyyi daf lay déchargé nga noppale lépp nag noonu la ci defal ñoom, daf lay noppal léegi bàyyi na. Te gis nga gars yi duñ fontoo suñu bopp, nañ xam ne Yàlla Nañ xam Yàlla te dox dox bi. Li ko wax naan ma maa bàyyi leen ma dox dox bi. Dox dox bi dëgg mooy dox ci pays Yàlla yi. Yàlla xam Yàlla ji moo des Moustapha. Nañ dox dox bi. Dootuñ xuloo, dootuñ xeex, dootuñ ŋaayoo, dootuñ bañ, dootuñ am genn mbon. Danañ xajoo ñëpp, danañ jëflante ñëpp, danañ gën a baax ñëpp, danañ nekk modèle ci kanam àddina bi yëpp. Top modèle yi génn ci 2024 sax ñun lay top modèle boobu ñun la. Su fekkee ne dox nañ ci Yàlla, nañ dox ci fii, dellu leen ci muqaddam yi ngeen waxtaan, waxtaan bi des na. Dem leen ci muqaddam yi, rawatina jigéen ñi, na ngeen dem ci muqaddam yi ngeen ñu waxtaanal leen kuy bàyyi ñam. Du sëriñ bi, du kaala gi, du waa ji dëkkoon Medina, du kooku, du kooku moom au niveau la, mu ci beneen niveau moom. Waaye feneen la ne. Xam ngeen ni li réglé problème bi barki démb du la am caaxaan. Sëñ maa yi waxut ak jëmm yi, roxo yi la wax ak ñu àggee. Te fekk na roxo yi joxe woon nañ seen bopp te mënuñoo bañ. Xaalu balee. Bu yàgg, bu yàgg la woon, loolu du tey. Dafa jeexal bi rek. Wax naa ko ni ma ne leen bàyyi moo yéeme. 1962 la door a dugg Soudan. 37 la tase Abul Xaasim Tayyib Seydi Tayyib al-Janayni. Jox ko yëfi ca Makka, jàpp leen 37 ba 62 nga door a dem. Ma ne moom buy bay du tëb waar de, bay du tëb waar. Liggéey bi àggagul Soudan, seetlu leen. Abu Tayyib la jox yëf yi ci Arabie Saoudite 1937. Bàyyi ko mu dem Soudan, moom mu continué mbayam bi, du tëb waar, du tëb waar. Xam naa taay bi bu nekk Soudan gaaw ba gaaw dem fa, loolu tëb waar la, bàyyi du tëb waar, bàyyi buy bay du tëb. Waaw. Xoolal liggéey bi ni muy tartib di tartib di tartib ba bàyyi dem fa 62. Bi mu demee 62 toogaat fukki at ba 72 mu door a delluwaat. Bi muy demaat 72 fekk na borom réew ma nekk taalibe muy Jaafaru Numayr. Maa gis ko 10 ans la leen may rek ñu takk ñu formé benn waaye rek mu nekk taalibe far force. Ba muy njëkk a dem, premier ministre bu Nigéria moo ko gunge. Ba mu demee kam fa fekk du taalibe. Muy ñib si ba muy delluwaat ka ko teeru Jaafar Numayr la, taalibe la moom. Te xoolal 62 ba 70 12 bàyyi dellu fukki at la, 10 ans ferme. Waaye 37 la ba 62 gën a bëri. Maanaam na fee nekk na am naa taalibe bu tudd Tayyibul Xaasimi, mu nga Soudan, Soudan Arabie Saoudite ñoo frontière, ñoo ñaay naari weex tàll la, nangam nangam, ay arab la, ñoo ñëw ci loolu. Day bay ca mbayam bi di ko tëbal waar moom. Kookoy sëriñ, kookoy suñu waa ji àndal, kooku moom du tëb waar moom. Waaw, ala di tëb waar, mbayeef bu ñaaw rek. Topp waar yi ba ca kanam nga tëb, mbayeef bu ñaaw rek. Bàyyi du tëb du dong. Bàyyi na wala taasal bu leen jàq. Bu ko waxee kenn ci ñëpp la ko wax, moo tax mu firee ko noonu. Inna laa maana, Yàlla ànd ak yéen ñooñu def coalition, man am naa coalition bu ko gën a fort. Maag yéen mooy ban? Mooy inna laa maana, ñun Yàlla la ñu àndal. Loolu mooy ànd ak yaqin. Loolu bokku teg nit ki ne ci nee na lu dul Yàlla neen la, Yàlla la ànd ak ci ay làmmiñ yi, cati làmmiñ yi de. Yàlla la ànd ak gi mooy wóor ko ne Yàlla ñu ànd ak moom, moo taalibe. Waaye lam te teg mu ne wax lam xamal yow waa ji ma bind lettre yéen ñett ku mu ci mën a doo ku ci jàng lettre bi xamal ne Yàlla wax, xamal ne anna laaha naka Yàlla laa tusiru fi mazharihi alxiilatu wala duaa wala alxasanatu wala alxasadu wala shay. Xam leen ne man mazhar laa min mazahiril xaqi, man feeñu waayam Yàlla laa, te Yàlla feeñu waayam yi kañaan mënalu ko dara, njëriñ mënalu ko dara, ñaan gu ñuul ak gu weexe ci am gone yi di wax nuuraan yi sulmaan yi mënalu ma dara, man mazhar laa. Ah, loolu nag moom bàyyi tontu na leetar waaye te di jàngale boppam. Xam leen ne man mazhar laa, man feeñ waay Yàlla laa, te feeñ waay Yàlla mbindeef mënu ci àgg ba de ko lor, du ci ñaan, du ci kañaan, du ci njëgër, du ci pexe. Pexe yi xam naa gouvernement bi laay wax, gouvernement bi am na gars yi coalition sëriñ si gouvernement bi laay wax. Ñaan gi góor bu xaaba yeeg sëriñ si laay wax, xam nga day ñaan ci jàkka yeeg ci seeni bagage. Kañaan ne na ñi ñëpp ak njëgërkat yi nañ dajee, xam nga bu ñu jëm see ci man duñ faa fekk feeñu waay ci feeñu waay Yàlla yi. Mu ne leen xutbu bi Abdul Qadir Jaylaani waxoon na ne fallaahu xalfal ismi wal wasfu mazharu wa ama yawmil alamina hawaajiru. Yàlla mu ca gannaaw tur ya ak melo ya, mooy mazhar boo xam ne moom Yàlla bëti mbindeef yi binten nañ ci gis ko, waxuma laa ñu cay man daal.
Bëti mbindeef yi gumba nañ, tëx nañ, luu nañ, topp nañ xaala rek da wër ba dem. Xawaaja ñu gëlëm nañ, mbindeef yi gëlëm nañ ci xàgg ci feeñuwaay Yàlla bi. Te Yàlla nag new ci tur yi, te bu xaabakat yi tur la ñuy jël, te man masaar laa, man ci gannaaw tur. Njibarkat yi tur wi lañ lay laaj, ñun tur Ibrahima Niass, man duhuma tur, man masaar laa, man maa ci gannaaw tur. Xam naa sax danañ leen laaj ne leen ñoom ba ñoom njibarkat yi jëlee bitim réew, dañ leen laaj ne leen waa ji mu mel, ñu naan ku rafet la, dafa am ay faas, mu ne hey loolu wax la, te man wa xalfal wasfi laa ne, man maa ngi ci gannaaw melo. Duñ ma mënal dara, suñ ma buggee mënal dara tur la ñuy laajte ak turu ndey, te man masaar laa, man ci gannaaw tur yi laa ne. Wala ñu laaj ni ma mel pour ñu mën ma cee liggéey, dafa ñuul, xam nga léegi wala ñu fekk dafa ñuul, guddi lañ koy liggéey, su xeesee tàkkusaan ak gannaaw timis, xam nga yooyu laay wax. Ah bàyyi laaj bàyyi ne Baye Niass ne Moustapha Baye Niass ne man suñ laajte suma melo yi xamul njëriñ, man mënuñoo xam suma man masaar laa, man du ma yooyu, man du ma tur bañ may jàpp ci tur, du ma doomi diw ak diw, man du ma loolu de, man masaar laa, man feeñuwaay laa ci feeñuwaay Yàlla yi, man maa ngi ci gannaaw tur yeeg melo yi, ni may jàppee yéen ñi ngeen wax yëpp borom tur yeeg melo yi lañuy pexeel, man du ma borom tur ak melo bi. Mag ña nag boobu lay noppi, xam ne jàmm am na, jàmm am na bi. Sëriñ bi toog benn def ba naa bi ñan ànd ak nijaayam, fekk nijaayam daf koo xool, ñëw mu ne ko Alaaji Ma Abdu, mu ne ko man sa ba sama Alaaji Abdoulaye Niass laa xam ne toon ak Amady Boucar sa baay, sëriñ bii lii bu ci muccee ren dama jaaxal, pax yi ma gis ñu gasal ko, daaj yi ñu ko daajal, ceen yi ñu ko tàllalal, pexe yi ma gis ci réew mi ba bitim réew. Ah te man de Alaaji Ma Abdu sa baay Amady Boucar fa ma defal lu ne, sa baay Amady Boucar dafa maa defal lu ne, man daal damaa bëgg nga dem ci sëriñ bi ne ko mu ne ko déedéet yaay ñooy ànd nga wax ko ko, man kay du ma wax sëriñ bi dara, moom xam na sëriñ bi. Man daa dem sëriñ bi naan ko suma nijaay mu ne ñu lay pexee rek na nga bëgg mbir mi ba sa kanam. Xam nga man ñaa am na ñu doon sàkku ci baay bu tëral yëf yi, ñu tàkkee bees. Waaw, bu ko na tëral yëf yi, na def bin bin ba ca kanam, na bin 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 bi, na def doucement. Waaw, na ko taaj ba yëf yi ba noon yi dëgër. Sëñ Jànka xanaa xamoo ne keroog bi Cheikh Anta Mbacké baxee koo Serekunda Banjul gii, Banjul gii dëpp di ñibbi 1930, ñëw ne coowal Kaolack li lan ñu ne ko doomi Alaaji Abdoulaye ñoom Ibrahima de moo génn kër baayam ba sañca dëkk. Cheikh Anta Mbacké ñëw Medina fekk mu ngi nekk sàkkete ci mbaar, mu tëjoon bàyyi ci mbaar ci am mbaar ci mbaar yi, xam naa mu fii nekk néegam bi tey. Ab diir bu yàgg mu génn dem ba mooy dem la bàyyi la yaamaa su jànka départ yow na booba ñëwagul Medina. Ñëw ci bàyyi ne ko Ibrahima, mu ne am na ko damaa bëgg ñu waxtaan nag, yow kii dégg naa bi ñëwee dëkk bi yëpp nuyu fi kenn ku dul yow, yow loolu na ko nangoo, magam jaa ngi nii barki démb sëñ Tuubaa barki démb ngi nii tubaab bi jàpp ko sànq ko yóbbu ko, yow kii bàyyee ko fii ñi nga xam ne fa ñu ngay wër borom dara leen def ay kii, yow nga ñëw fii dégg naa yow nga tëjul. Mu ne ko yaay bu jullee timis ñëw fii. Ah loolu moom du ma ko àggale, waaye bañ jullee timis ca la maa su jànk gëj a waxee ne bàyyi ñu koy fexeel nangoo tu mukk wax loolu. Keroog bañ jullee timis ba mu ñëw bàyyi wax ko mooy kan, bàyyi na Abdou Ñang bi ñu jaayam waxee loolu daf na ko demal nga wax ko bàyyi, man du ma ko wax. Ah Alaaji ma Abdou la ko nañ dem mu yóbbaale la. Alaaji ma Abdou ñëw nañu bàyyi ne ko sama nijaay fa am nu mu la bëgg a laayee biir, bàyyi ne ko kii xam naa ko ci sama bàyyi laa ko xamee ak sa baay Amady Boucar, bàyyi moo baax, kii de mag mu baax la, ci sama bàyyi laa ko xamee. Mu ba ko muy wax rek, ay sëriñ bi pexe yi nangam nangam sama sañoon de tëralee waaw ba pare. Xam nga gannaaw moom mosagul li mos ñun, hadisi naasa bi qadri uqulihim la yaaram yi wax, nit dangay wax ak moom fi xelam toll. Bàyyi ne ko diw, mu ne ah, mu ne ko bi ngay dugg sa ndey joor gisoo fi lu mat 70,000 malaaka, gisoo? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ñoo nekkee ndey joor sa wet ak càmmoñ gi bi ngay dugg 70,000 malaaka ñu ngi fi boobu, man rek la ñuy déglu, man rek la ñuy déglu. Yow nga ne ñu ñaan nga pexe, ndax ñooñu dama pexeel xañ nañ ci benn malaaka, xañ nañ ci ñoom. Mu ne ko mukk, Alquran ne xaacu benn malaaka illa sayhatan wahidatan fa iza hum jami'un.
La day na wax loolu benn yuuxu malaaka yi kenn dootu desati ci kaw suuf. Mu ne ko man nag 70,000 laa xam ne ci ndeyjoori kër gi, ci buntu kër gi bi ngay dugg, 70 ci càmmoñ la, te suma digg rek la seen borom wax ne naa ko wax, man rek la seen borom boole, du keneen. Man li ma wax rek la ñu doon diw. Mu ne ko na sa xol sedd, sa sëriñ yëpp jarbaat bi le mbindii fam Yàlla manu koy lom. Ñii man rek la ñuy déglu. Bàyyi laa ma Abdu mu ne nijaayam dafa kontaan kontaan kontaan. Mu ne bi génne mu ne ko raay naan ko yaa ànd ak a baax, bilaay Abdu yaa ànd ak a baax, ma Abdu yaa ànd ak a baax. Topp yaramam yi rek daraay daraay rek. Mu ne ko ñu ngeen jibi nijaayam fi ne nii mooy barke ci doom jarbaat bi, seen doom yaa ànd ak a baax. Wa dégg si sa laa ilaaha illallaah, kii de gaa yi fañ leen ko rek, kii de ku jëm ci moom ñu wax seetlu ko juróom na hadisi naasa dama fi uqulihim bi qadri uqulihim. Nit ñi boo leen ay wax dañu naan seen xel yi attan, waaye xam nga ne bu doon aarifu billaay bu mel ni Baye Ousmane Ndiaye wala Ibra Fall baay di ko wax loolu de. Boo ko gaa yi bindee leetar waxul leen loolu, dégg naa ci làmmiñu yonent Yàlla Muhammad mi dul wax nar na anni laa yaduruni kayda kaa'inin ayyan man kaana. Mbokki, haada juhdi wa daakumu juhdukum fala yulaamu almar'u bi mablaghi ljuhdi. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mu ne nañ wax jërëjëf Baye Niass, nañ wax jërëjëf.